Léegi dañ doon tere jàng Dalailul Xayraat. Dalailul Xayraat benn téere la boo xam ne junniy salaatu ala nabi ñoo si nekk. Sufiyanke yi fonkoon téere boobu lool, daan ko jàng bis bu nekk, maanaam bis bu nekk ñu daan julli si yenente bi junniy yoon. Wahabis yi dañ doon tere nit ñi ñuy jàng téere boobu nga xam ne dafa làmboo ay julli si yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa yaquluuna inna zalika shirkun, ñuy wax ne jàng Dalailul Xayraat bokkaale la. Wa yamnacuuna min alsalaati ala annabiyi sallallahu alayhi wa sallam ala almanabiri, dan daan tere julli si yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ci kaw minbari baada al azaani, gannaawuk nodd. Xola, xatta anna rajulan saalihan, ba am na benn waay ju baax, kaana ama, nekkoon na ab silmaxa. Subhaanallah, nekkoon na ab silmaxa. Wa kaana muazzinan, te dafa nekkoon ab noddukat. Wa salla ala nabi sallallahu alayhi wa sallam, mu julli si yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom silmaxa boobu nga xam ne noddukat la woon, doonoon nit ku baax, mu julli si yenente bi baada al azaani, gannaaw noddu, baada an kaana al mana minhum, gannaaw ba nga xamee ne ñoom ñu ngi tere julli si yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ala al manabir. Nan la ñu def? Fa ataw bihi ila bni Abdil Wahab, ñu daal di koy indil Muhammad ibni Abdil Wahab. Fa amara bihi an yuqtal. Muhammad ibni Abdul Wahab daal di santaane nañ ko rey. Nanu rey kan? Nanu rey silmaxa boobu nga xam ne waa ju baax la, noddukat la, te dafa def lu ñuy tere. Lan la ñuy tere? Mooy julli si yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ala al manabir. Muhammad ibn Abdul Wahab joxe ndigal na rey leen ko. Fa qutila, ñu daal di koy reyeef. Mu ne nag walaw tatabbaatu laka, ay suma la toppaloon, ay suma la toppaloon, maa kaanu yafaaluunahu, la nga xam ne nekkoon nañ doon ko def, Muhammad ibn Abdul Wahab ak ñi ànd ak moom, min amsaali zalika, si misaal ak loola, kon la mala atit dafaatir, kay dana fees dell, wal awra foo yi dana fees dell, jëf yu bon, jëf yu ñaaw yin doon def, te lii nii nekk benn sa loola. Ay suma la ko toppaloon, kon kay yi dana fees, fooy yi dana fees. Waaye nag wa fi haza al qadri kifaaya, wallahu subhanahu wa taala aalam. Léegi lii la ñuy waxtaane. Lii dëgg la, du dëgg? Lan mooy wane ne du dëgg? Aja ñëw leen ngeen yéeg ngeen leeral na lii du dëgg, ay sos la yoo xam ne ñun ñoo ko sofal, ñun ñoo ko sosal Muhammad ibn Abdul Wahab. Léegi nag yow mënoo ñëw fekk fi. Léegi Muhammad, lii dafa leer te damaa taf nii liir wax lii Muhammad ibn Abdul Wahab moo ko def, maanaam dafa rey ab silmaxa boo xam ne li tax mu rey ko dafa julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag ku koy weddi da ngay taf wane ne Muhammad ibn Abdul Wahab musul rey ab nit, leeral lool na ñun ñoo koy tuumaal, mais nekkul woon reykatu nit, mais ay tuuma la yoo xam ne ñun ñoo ko koy tuumaal. Nga taf téere comme ni ma tafee téere, teggi tuuma yooyu, liir firi, problème amul. Mais mënoo ñëw nag fekk ñuy waxtaan ci, maanaam nga ne nanu tànn sujet débat si waxtaan, ma ne la aca bismillah, Muhammad ibn Abdul Wahab assassin la woon, reykatu nit la woon, nga ñëw bëgg a wax leneen te nanguwoo wax si lii. Loolu mooy problème bi, mooy muskila bi. Te loolu Muhammad, maa ngi sàkku si yow daal, d'accord nañu pour waxtaan, mais képp koo xam ne dangaa ñëw pour waxtaan, lii nga fi fekk te mooy lan? Mooy Muhammad ibn Abdul Wahab assassin la, reykatu nit la, am nañ ay preuve. Lii nag benn la si, benn la si, jeexagul nag. Képp koo xam ne da ngay saxal ne Muhammad ibn Abdul Wahab musul rey benn jullit, aca tafal téere, liir firi, wane ne Muhammad ibn Abdul Wahab musul rey benn jullit. Aca bismillah.
Ok, maa ngi leen di nuyu fii, di nuyu foofu Serigne Khadim soi-disant. Maanaam li ma bëggoon wax, Serigne Khadim, téere bi mu indi téere suufi la. Maanaam tey manoo ma accuser ma kii ko si yow Mouhamed, nga baal ma. Tey yow Mouhamed manoo ma accuser ba pare nga bind téere, ñu dem tribunal, sama avocat jël téere boobu nga bind. Déjà bu buggee ne Muhammad ibnul Wahab, Abdul Wahab raykat nit la woon, ne seet téere boo xam ne ku bokkul si Ibnu Abdul Wahab, ku bokkul si ko, mënoo indi téere boobu nga ne moom ngay mbubboo ne Abdul Wahab raykatu nit la. Léegi lan mooy sa preuve? Fan nga gis na ci téere Muhammad ibnul Abdul Wahab benn téere bu mu bind rek Wala keneen koo xam ne du suufi ñu ngi doon xeexal, parce que indi nga ci exemple de dem tere Dalaa'ilul Xayraat, ay salaatul faate exemple, a dem si bàmmeel yi di ñaan say soxla yi. Ñii la doon xeexal, ñooñu nag ñoo bind téere bii nga indi fii di ko mbubboo. Loolu du preuve, parce que tey manuma la accuser ba pare ñu dem tribunal, ma jël sama accusation jox ko say avocat pour mu défendre la, c'est impossible. Loolu laa am lu may junj foofu.
Waa léegi si Xaadim, balaa ngay ñëw, si Xaadim, balaa ngay ñëw, yow Abdoulaye, yow lan mooy firnde ni waa ji bind téere bi si Xaadim indi noonu, Zeyni Daxlaan Sufiyanke la woon? Léegi ban preuve nga ñu jox si loolu ba pare balaa si Xaadim bi ñëw?
Téere baa ngi noonu Xaadim yore, téere suufi la, moom moo ko waxal boppam.
Non.
Xam nga.
Si Xaadim, si waa xaaral rek, si Xaadim wax loolu, si Xaadim waa xaaral, si Xaadim.
Maam rek ma leeralal la leen débat bi ngay def nii. Maa moom commencé woon nañ ko ba joxante rendez-vous jour boobu mu forcé, man maa forcé parce que dama génnoon, teelu maa ñëw. Même téere bi la indi fii.
Yow yéen, pourquoi ngeen ñëw ngeen indi téere tubaab bi nii, sëñ tubaab di ko jàpp à l'ordre public? Pourquoi ngeen accepté téere bi, accepté leen téere bi?
Non, man
Yéen ñëpp yéen a ko wax, yéen ñëpp yéen a ko wax, tous les wahhabistes disent ça.
Macha Allah, macha Allah, yaakaar naa leer na lim laaj de, dégg naa ko. Bu fekkente ne mën naa see tontu lim laaj. Ah, léegi téere bi ma taxoon sànq, téere bi ma taxoon sànq, xaaral ma taalaat sama caméra, waaw.
Nga xam ne may ma tuuti ma laaj ko moom, comme nee na yi moom téere bee ñun moom bu du ci sukkandiku. Léegi waaw, ci loolu lañ jëm, ndax dafa am lu mu wax, daf ne téere boobu moom du ci sukkandiku ndax Sofiyanke moo ko bind. Léegi ñun dañoo war a sukkandiku ci téere bi Ahmed Lo bind pour li muy daj yi yoonu tarixa, dañ cee war a sukkandiku. Kon moom, kon su nekkee ni koo xamante ne dafa bind téere te bokk leen pas-pas, waroo gëm loolu. Léegi moom kay warul weddi ñun téere yi ñu am saxal ko ne lii tamit lu am la. Loolu na ñëw ci loolu.
Ok, mën naa tontu sa question boobu.
Waaw, léegi bàyyi ko.
Bu may wax si.
Sëñ bi, ah, sëñ bi, boo laajee loolu dañuy génn thème bi.
Baal ma.
Maanaam thème bi day génn.
Moo indi la même dama cee génn sax.
Maanaam boo waxee si loolu, maanaam si Leneen la ñuy waxaat.
bëgg a jox benn leeral rek.
Waaw, léegi tamit mën na wax si loolu.
Maanaam exemple téere Cheikh Tidiane wala taalibe Cheikh Tidiane bu bind lay indi ne lii mu ngi si seen téere, diw moo ko wax, ngeen natt ko si Quran ak Sunna, ngeen weerante ci ba dëgg gën na. Mais manoo jël téere sa ennemi ñëw naan dañ koy jox sa avocat mu lay défendre, c'est impossible. Loolu xel mënu koo nang, xel bu nàcc. Loolu laa ko doon tontu foofu. Ñi may gis.
Léegi loolu ki ko def loolu ndax maanu na? Ki jël téere ennemi, maanaam koo xam ne ennemi sàngam la, mu wax loolu, kooku maanu na? Def na loo xam ne ak maanu la.
Mooy li ma la wax tey, yow Serigne Khadim, manuma la accuser ba pare ma bind sama téere, ñu dem tribunal, ñu war ñoo at, ma jël téere bi ma bind ci yow, ma jox ko sa avocat ne moom lañ la war a atte. Est-ce que loolu xel nangu na ko?
Ah, loolu xel nanguwu ko. Ah, ci yow xel nanguwul loolu.
Dafa amul fenn. Ñii Exemple, bu dee kuy daji salaatul faati di lay wax ne moo si téere bi di wax nañ ci nangam, wax nañ ci nangam si seen téere.
Amul fenn, ah.
Du jël téere waxaabiya di ko indi fii de naan waxaabiya yi nee na nangam si salaatul faati. Da lay wax ne sa téere Déglu ma rek, da lay wax ne sa téere, exemple, Jawaahirul Maani bind nañ fa nangam.
Macha Allah. Téere, waaw.
Léegi nag lii lan mooy sa dalil ci lii? Nga indi alquran wala nga indi sunna. Mais du jël téere Ibnu Abdul Wahab wala mu jël téere docteur Mohamed Lo indil la ne ah, docteur Mohamed Lo lii la wax ci salaatul faati, yow loo ci wax? Kon foofu amatul sens.
Dëgg la. Léegi déglu ma, déglu ma, léegi déglu ma.
Bu mu gën tamit de.
Déglu ma.
Sëñ Xaadim, bu mu gën tamit de.
Waaw, macha Allah, xam naa, comprendre naa ko. Léegi Abdoulaye nee na daal maanaam sa ennemi doo jël si moom information. Alhamdulillah, ba ko ab salafiste waxee wala boog ahadun min adiya salafiya waxee, sa ennemi doo jël si moom information. Kon ngeen xam ne kenn si ñi fi teewal salafiste yi nee na booy jël information si sufiyanke yi, doo ko jël si ennemi tasawuf, doo ko jël si Alpha Ba, doo ko jël si Omar Sall, doo ko jël, mais da ngay dem si sufiyanke yi si seen bopp nga jëlee si ñoom information. Alhamdulillah. Waaye léegi Abdoulaye, lii nga wax ni Ahmed Lo si taqdisul asxaas fil fikri suufi, Dane sufiyanke yi lépp a dagan ci ñoom, maanaam amul dara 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 lu xaraam ci ñoom, lépp a dagan. Yaay mën naa sëy ak doomam, doom mën naa sëy ak yaayam, ñaar ñu bokk ndey ak baay, ñaar ñoo dañoo bokk ndey ak baay, mën nañoo sëy seen biir. Ahmed Lo ne loolu kat Tilimsaani moo ko wax. Ñu ne waaw, Ahmed Lo, loolu Tilimsaani wax fan lañ koy fekk? Ndax si téere Tilimsaani lañ koy fekk? Mu ne déet, loolu Ibnu Taymiya moo ko indi si téereem. Léegi Abdoulaye, loolu Ahmed Lo def, indi waxu Tilimsaani, ñuy xaar mu jox ñu téere Tilimsaani, mu ne lii kat boo demee si ban téere sax, boo demee si téere bu Ibnu Taymiya danga fa fekk wax jooju, joxe paas bi. Léegi Abdoulaye, Ahmed Lo loolu mu def maanu la wala du maanu? Indi waxu sufiyanke ba pare dellu si Ibnu Taymiya mi nga xam ni maanaam dafa contre Tilimsaani, contre Ibnu Arabi Alxaatimi, jël ay waxam. Léegi loolu Ahmed Lo def maanu la wala du maanu? Tontu ma si loolu rek, après ma avancé, ndax loolu sax nekkul woon thème bi. Yaa ne comme ennemi yi duñ jël si ñoom information, ma gis Ahmed Lo indi waxu Tilimsaani ne lépp dafa dagan. Ñu ne ko loolu si ban téere Tilimsaani la nekk? Ahmed Lo ne loolu mu ngi si téere Ibnu Taymiya, te Ibnu Taymiya ennemi Tilimsaan la woon. Léegi Ahmed Lo loolu mu def maanu la wala du maanu? Bismillah, maa ngi lay déglu, mais da ngay tontu nag ma avancé, parce que ci sama temps de parole laa nekk. Bismillah, maa ngi lay déglu, Abdoulaye.
Ok, exemple boobu nga indi fii, yaa ñu fa indi loolu. Docteur bu ko defee deful lu jaadu, comme lu nga def nii rek la def.
Waaw, tëjal sa micro, tëjal sa micro. Comme deful lu jaadu, tëjal sa micro. Jërëjëf, barakallahu fii. Abdoulaye nee na docteur Lo su defee loolu deful lu jaadu. Kon docteur Lo si taqdisul asxaas fil fikri suufi, docteur Lo def na fa yu bari yoo xam ne jaaduwul, te loolu benn la rek si preuve ci ay kii.
Bi nag nga baal ma.
Waaw, comme yaa duggoon foofu, xaaral ma continuer, xaaral ma continuer. Abdoulaye, baa ma continuer, baa ma continuer. Léegi jërëjëf Daaji.
Abdoulaye nee na.
Jërëjëf, docteur Lo deful lu jaadu.
Kàddu googu noo ko dagg te noo ko envoyé.
Jërëjëf, barakallahu fiik, barakallahu fiik. Loolu docteur Lo def na ko te defati na ko sax yeneen bërëb, mais comme docteur Lo du thème bi, moo tax bëgguma dugg foofu. Léegi Abdullah, d'accord, booy jël information doo ko jël ci sa ennemi, waaye da nga koy jël ci sa maanaam koo xam ne sa soppe la. Léegi ñu xool kii soppey Muhammad ibn Abdul Wahab la, taalibeem la, taalibeem la, taalibe Muhammad ibn Abdul Wahab, soppeem la. Kii nag lu mu wax moom du ne ennemi la. Te li gën a doy waar mooy Muhammad ibn Abdul moo ko jox ndigal ne ko bind ko. Teel sama temps, ma génne téere boobu. Léegi xool leen, comme téere bee nee nañ kooku ennemi la, sufiyanke la, te laaj nañ ko luy preuve ne sufiyanke la, génnew ko, génnewul luy wane ne Ahmad Zeyni Dahlan sufiyanke la, suufi la. Laaj nañ ko preuve boobu. Léegi taarixu Najd, kan moo ko bind? Cheikhul Imam Hussein Ibnu Ghannam. Kan moo taxqiq téere bi? Ak docteur Nasiruddin Al Asad. Xool leen fi, maanaam lii wane ne téere bii nii kat téere la boo xam ne delluwaay la si wahabiste yi, maanaam nekkul ne ab sufiyanke moo ko bind.
Si kaw, yeggal si kaw.
Ab sufiyanke moo ko bind. Yéenay gis.
Muqaddima bi.
Taarixu Najd. Waaw, ci muqaddima bi laay ñëw, ci muqaddima téere bi laay ñëw. Xola, alhamdulillahi rabbil alamin, mu ngi nii. Bismillahi rahmaani rahim, fii la téere bi tàmbalee. Déglu rek yow. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabiyil amin wa ala alihi wa ashaabihi wa man daa bi daawati ila yawmi ddin. Wa baad, falamma kaana taarix Najd almusamma rawdatu al afkar wal afham lilcheikh al allaama Xuseyn Ibnu Ghannam rahimahullahu huwa min altawarix allati yuctamadu alayha. Gis nga, taarixu Najd dafa bokk ci tawaarix yi nga xam ne dañ ciy sukkandiku. Yuctamadu alayha fi taarixi Najd zaman xaraka al imam al muslih, jamonoy mouvement imam al muslih, ci jamonoy mouvement al imam al muslih. Looloo tax docteur Lo di ko répété waat naan al imam al muslih al kabir kan cheikh al islam Muhammad ibn Abdul Wahab rahimahullah. Kon lii xam nga ne kii wax téere bii moom du wax loo xam ne du dëgg, ndax taalibe Muhammad ibn Abdul Wahab la, doone kii ab sufiyanke la. Léegi loolu luy preuve Te li gën a doy waar mooy
Continuel muqaddima bi.
Waaw, ba tey yu'tamadu alayha fi taarix naj zaman xaraka al imam al muslih al kabir cheikh al islam Muhammad ibn Ali rahimahullahu tilka al xaraka al mubaraka, boobu le mouvement nga xam ne mouvement bu am barke la, allati tamaxadat an milaadi dawla alsaudiya xallada allahu mulkaha wa aslaha sha'naha, wa kaanat xaajatu al ulama balha talaba al ilm massa wa jidda shadida ila zalika altaarix almuhim almustamil ala kathirin min xaqaiqi altaarix wa ala masaila ilmiya nafia. Sama temps jeex na, mais Abdoulaye, bu fekkente ne may na ma ma yeggali, mën naa yeggali incha Allah.
Demal, demal, continuel.
Jërëjëf, barakallahu fii. Léegi ba nga xamee ne ñiy sàkku xam-xam, boroom xam-xam yi dañoo am aajo gu tar ngir xam histoire, histoire goo xam ne ay réalité la làmboo, wa ala masaila ilmiya nafia qalla an tajidaha fi kitaabin siwaahu, ak ay masaila xam-xam yoo xam ne néew na yu am njëriñ, néew na nga fekk ko ci beneen téere bu bokkut ak téere yi nga xam ne téere tawaarix la yoo xam ne des na si sukkandiku ndax la sa nekk na mu wéree. Xola, raaytu xidmatan lil ilmi an aquma bi tabii hada al kitab al qayyim. Ci laa bëgg a liggéeyal xam-xam nag, taxaw si tabaxu téere bi nga xam ne téere bu jub xocc la. Ci tabaxu téere bi mooy wax nii, mais li Muhammad ibn Abdullah wax ñëwagul. Walakin kayfa yumkin al intifaa bihi min qibali shababi al asri wa qad suyyiqa bi uslub masjuu sajaan mumillan, dégg nga, yanfur alqaari allazi istamraa xalaawata al uslub wa taashiqu talaawata altaabir. Lidalika fakkartu fi tahzibi ibaratihi wa tartibi fusulihi bi uslubin raic sahl yastawi alqaari, walakin anna li zalika wa taalif laysa li bi sunca wa lam yasbiq an marina qalami fi misli hadihi almawduat walmajalat ذات الميدان الفسيح، فرأيت أنه يحسن أن أدع القوس لباريها، فاستشرت صديقي الشيخ أحمد محمد شاكر رحمه الله في من ينبغي أن أسند إليه هذه المهمة التي تبينت فكرتها، فأشار علي بالأستاذ الدكتور ناصر الدين الأسد.
Ok, léegi mën nga dem si li nga bëgg a indi.
Non, xaaral rek. Maanaam lii ki doon wax lii mooy Abdul Aziz ibnu Muhammad ibnu Ibrahim Ali Cheikh. Maanaam ki doon wax lii, kii nga xam ne moo tabaxu téere bi, sëtu Muhammad ibn Abdul Wahab la, sëtam la. Maanaam boo déggee alu Cheikh mooy sëtu Muhammad ibn Abdul Wahab, ñoom la ñuy wax alu Cheikh. Gis nga ko, Abdul Aziz bun Muhammad bun Ibrahim alu Cheikh, maanaam sëtu Muhammad ibn Abdul Wahab. Manhajul amal fi hada al kitab. Léegi nag xoola, waaw, léegi dama bëgg mu gën a leer rek. Bismillah, ma kitaabu taarix nag, téere bii ma fi taf nii, al musamma rawdatul afkar wal afham li murtaadi xaalil imam wa taadaadi gazawaati zawi islam li muallifi al cheikh Huseyn ibnu Ghannam, yuaddu wasiqa taarixiya asila. Dañ koy compter mu nekk papier boo xam ne historiquement lu wér la, lu cosaanu la, zaat qiima kabira, bu am valeur gu mag lil baaxis, ci koo xam ne dafay recherche fii taarixi hadihil bilaad. Yaa ngi dégg? Fa mualliful kitaab, ki taalif téere bi, muaasirun, dafa jamonoon teg lil imaam al muslih al cheikh Muhammad ibn Abdul Wahab. Mook Muhammad ibn Abdul Wahab ñoo jamonoonte, rahimahullah. Wa kaana min atbaa'ihi, ki taalif téere bi dafa bokk si taalibe yi ñi doon topp Muhammad ibn Abdul Wahab, al muqarrabina ilayhi, ñi nga xam ne Muhammad ibn Abdul Wahab daf leen jegeloon ci boppam. Kon Abdullah, leer na téere bi Sufiyanke bind ko wala leeragul? Très bien. Léegi leer na téere bi ki ko bind si ñi doon topp Muhammad ibn Abdul Wahab la bokk. Leer na wala leeragul? Ah Abdullah, loolu leer na wala?
Continuel.
Ma ne non, loolu leer na wala? Très bien. Léegi ñu dem page 103. Maanaam mën naa bind fii 103, mën naa bind fii 103 mu gaaw, mais damay bëgg a wàcc ndax damay bañ bind 103 ñu ne non dafa kii, mais dama bëgg a wàcc ba page bi nga xam ni Muhammad ibn Abdul Wahab taalibam yooyu topp ko danoo fekk ab waay ju nekk si biir jumaa, julli jumaa ba pare, nekk ab qaadi, ñu rey ko si biir jumaa ji. Allahu akbar. Moo tax li tax may wàcc, mën naa koo def mu gaaw, mais dama bëgg a wàcc ñu gis ne génnuma téere bi, dama bëgg mu leer. Maanaam wahabiste yi ay raykatu nit lañ, loolu wallahi du nekkul wax joon dañ lañ koo tuumaal.
Mais dafa nekk ci seeni téere. Maanaam mën naa koo bind fële 103 mu gaaw, mais dama bëgg a wàcc pour affaire yi gaaw, pour maanaam mu leer na génnuma téere bi. Page 103. Page 103, 103, 103, 103, 102, 103. Aca xola.
Na nga commencé fu wax ji commencé nag.
Waaw, léegi wax ji fii la commencé. Lamma tazaayada, lamma tazaayada, lamma tazaayada sharru Usmaan Ibnu Mi'mar wala Muammir. Waaw, Mi'mar wala Muammir. Ba nga xamee ne sharru Usmaan yokku na ala ahli tawxiidi wa ala ahli tawxiid, ci ñoñ tawxiid, maanaam ahli tawxiid, ñoñ tawxiid mooy Muhammad ibn Abdul Wahab ak ñi ànd ak moom, ñoom ñooy ahli tawxiid. Ñeneen ñu bokkut ak ñoom, ñoom lañ doon woowee ahlu bidaa, comme ni mu xewee léegi rek, wahabist yi di ñu woowee ahlu bidaa, ñoom ñooy ahlu tawxiid, mais ñun ñooy ahlu bidaa. Léegi nag ñun ñu contre wahabist yi.
Duñ ko nangu de.
Waaw, ñoom loolu nag moo am nag, ñoom loolu moo am, loolu moo mës a am jamonoy Muhammad ibn Abdul ba léegi. Ñoom ñooy ahlu tawxid, ñun ñooy ahlu bidaa. Léegi nag Ousmane Ibnu Muammir mi gis ne ñoom ñii di woowee seen bopp ahlu tawxid dunu ahlu tawxid, ndax tawxid gi ñuy jàngale nekkul na tawxid boobu la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon jàngale. Muy ñetti tawxid yooyu.
Ma ne.
Xaaral ma daane.
Nga commentaire yi nga jàng.
Aja wa zahara bughduhu lahum wa muwalaatuhu li ahli albatil wa tabayyana Cheikh Muhammad ibn Abdul Wahab sidqa ma kaana yurwa anhu. Léegi nag mu leer naañ ñi ci Cheikh Muhammad ibn Abdul Wahab dëggug la nga xam ni doon nañ ko nettali ci kan? Ci Ousmane ibn Muammir. Wa jaahu ahlul bilaadi kaafatan wa shakaw ilayhi xashyatahum min gadrihi bil muslimin. Léegi nag jullit ñi, boo déggee ñu ne jullit ñi, jullit ñi ñooy Muhammad ibn Abdul Wahab, ñu dul ñoom ñooy yéeféer. Looloo tax ñu naan wahabis dañuy takfiir jullit ñi, maanaam ñoom dañoo jàppee woon seen bopp ne ñooy jullit ñi, ñi wuuteeg ñoom ay yéeféer lañ. Qaala Cheikh.
May ko mu ñëw, après nga ñëwaat.
Déedéet, xaara, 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 xaara rek mu continuer, ndax loolu taxul may ñëw, taxul may kii, maanaam soxloo ma loolu. Comme moom dafa ne ma commencé fi wax ji tàmbalee, moo tax ma yëg foofu, mais loolu soxloo ma ko. Qaala Cheikh xiina idin liman wafada alayhi min ahli al-Uyayna: uridu minkum al-bay'a ala diini llahi wa rasulihi wa ala muwalaati man waalaahu wa muaadaat man xaarabahu wa aadaahu. Léegi Muhammad ibn Abdul Wahab daa di wax kuréel gi nga xam ne ñoo dikkoon ci moom si ahlil Uyayna. Ahli Uyayna, ka nekkoon seen qaadi mooy Usmaan ibnu Muammir, moo nekkoon qaadi ahlil Uyayna. Léegi am ñu dikkal Muhammad ibn Abdul Wahab, def kuréel ñëw si moom. Ba nu ñëwee, Muhammad ibn Abdul Wahab nag na leen: léegi nag damaa bëgg ngeen jébbalu. Jébbalu bi ñuy bañ, Muhammad ibn Abdul Wahab ne ahlul Uyayna: damaa bëgg ngeen jébbalu. Jébbalu mooy ngeen jaayante. Dama bëgg si yéen ngeen jaayanteeg man si diina Yàlla ji akub yenentaam, ak bëgg képp ku ko bëgg, bañ képp ku ko, maanaam noone képp ku ko bañ ba pare noone ko. Maanaam dama bëgg daal ngeen jébbalu si man, ndax ñun ñooy ahlu tawxid. Léegi nag.
Deet, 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 taxawal, taxawal, jegalal bind bi.
Walaw annahu amirukum Usmaan.
Xaadim, Xaadim, may ma tuuti parce que.
Non, xaara, xaara, xaara ma daaneel.
Uridu minkum al bay'atu ala diinillahi wa rasulihi. Bul ne mu
Xam nga lii moo tax ma bëgg a def temps, xam nga lii moo tax ma bëgg a def temps.
Lental boobu laa bëgg nga dindi.
Bàyyi Xaadim mu yeggale, après nga ñëw, moo tax ma bëgg a def temps.
Waaw.
Léegi ka kii daji kii ko temps.
Waaw, man li ma soxla ba léegi ñëw ko ba. Waaw, léegi jox ma temps, jox ma temps, après bu dul nii rek moom mu ñëw incha Allah daal di lii firi leeral, amul benn problème incha Allah.
D'accord.
Waaw, mu dem grand écran, mën naa koo tafal bu dee yorul téere bi, mu su dee daa am lu ma lëntal wala lu ma jaxase, mu liir firi comme ni may liiree di firi incha Allah. Léegi damaa bëgg ngeen jaayanteeg Ngeen jaayanteeg man si diina Yàlla ji ak yenentaam, bëgg ki ko bëgg, bañ ki ko bañ.
Jaayante moom, déglu ma, déglu ma, parce que fii.
Waaw, da ngay bàyyi ba ma pare, comme jox nañ ma temps, après nga ñëw incha Allah. Waaw, xaaral, bàyyi ba ma pare incha Allah. Non, après dama lay tegal téere bi, comme yoroo ko nga wax. Léegi xool, waaw, annahu amirukum Ousmane, donte seen njiit la Ousmane, donte seen njiit la Ousmane, déglul. Fa aatawhu ala zalika al ayman, ñu daal di koy giiñal si loolu, ne ko lii nga wax nii insha Allahu dinañ ko def. Wa ajma'u ala al bay'ati, ñu dajaloo ñoom ñëpp si jaayante, maanaam jaayanteeg Muhammad ibn Abdul Wahab, jaayanteeg moom loolu si lim leen wax. Fa muli a qalbu Usmaan min zalika ru'ban, Usmaan xolam daal di tiit, ndax comme waa dëkkam dem nañ ci Muhammad ibn Abdul Wahab jaayanteeg moom contre ko, loolu tiital ko. Wa zaada ma fihi min alxiqdi wa zayyana lahu shaytaan an yaftika bil muslimin wa yujlihim ala aqsa al buldaan. Léegi Ousmane nu mu def? Ousmane ni mu contré woon Muhammad ibn Abdul Wahab, mu gën a contre Muhammad ibn Abdul Wahab. Fa arsala ila ibni Suwayt wa Ibrahim ibni Suleyman raisu Sarmad al murtad yad'uhuma ila al majii indahu li yunaffisa ma azama alayhi min al iqaa bil muslimin. Gis nga léegi nag, falamma taxaqaqa ahlul islam zalika, ba nga xamee ne ñoñ lislaam loolu wér na si ñoom, taahada ala qatlihi nafarun, taahada daal di kóllëranteg, ala qatlihi si rey ko moom Ousmane, rey ko, nafarun kuréel, minhum Hamd Ibnu Rashid wa Ibrahim Ibnu Zeyd. Fa lamma nqadat salaatul jumaati, ba julli jumaa pare, ba julli jumaa jeexee, ba nu jullee jumaa, ba julli jumaa bi jeex, ñu daal di fekk Ousmane ci biir jàkka ji bisu aljuma, ñu rey ko ci biir jàkka ji atum 1163. Dégg nga wax ji? Acca, léegi lii preuve la buy wane ne wahabiste yi rey nañu ab jullit joo xam ne ci biir jumaa lañ ko fekk rey ko fa. Léegi lii ma wax nii, li ma firi nii, bu dee du noonu, aca Abdoulaye, maa ngi sàkku si yow nga liir comme ni ma liiree, dama la koy tafal nii nag, commencé si commencement bi, firi, leeral incha Allah. Bismillah.
Ok, indil téere bi ci écran bi, indil téere bi ci.
Indil téere bi. Xaaral, xaaral. Ana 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 lii. Aywa, léegi Abdullah, maa ngi lay déglu. Indil Abdullah grand écran.
Non, non.
Kii wala nga indi ma grand écran man.
Waaw, Xaadim nga indi grand écran.
Aja, bismillah.
Ok, wàccal ba fu mu jaayante, fu mu wootee.
Non, déedéet, comme ni nga sàkkoo woon ci man ma dem ci kaw ñëw ci suuf, yow noonu ngay demee ci kaw, liir, firi, leeral li ma juum ak li ma lëntal. Comme da nga koo sàkku ma may la ko yow, te loolu taxuma woon jóg. Yow maa ngi sàkku si yow ngir Yàlla nga commencé fi ma commencé.
Ok.
Ndax man soxloo ma woon loolu lépp, mais loolu laa lay ñaan daal, comme da nga ma koo ñaan. Bismillah. Lamma tazaayada.
Boo gisee ma wax la nga ñëw fu mu jaayante, parce que wax ji foofu la commencé.
Waaw, man nag wax ji looloo ma intéressé woon, nga ne ma naa commencé si kaw.
Waaw, déglu ma. Xam nga li fi wax yëpp ñëpp.
Faaw nga commencé si kaw yow, liir, firi comme ni ma liiree firi, incha Allah. Comme ni ma def loolu, yow noonu ngay def yow, leeral li ma jaxase lépp ak li ma yàq. Léegi mën nga am temps 5 minutes.
Ok, na écran bi jege si tuuti.
Aca, waaw.
Xam nga man sama wolofal wala. Lamma tazaayada farru Usmaan bun Mu'mar ala ahli tawhid wa zahra buxdihi.
Buxduhu la, du buxdihi, buxduhu. Wala nga dem rek, demal, demal. Demal, continuer, maa ngi jégalu après, maa ngi jégalu.
Wa muwalaatuhu. Ñëwal. Li ahlil baatil, voilà. Wa tabayyana as-shaykh Muhammad, demal, bun Abdul Wahhab sidqa ma kaana yurwa anhu.
Wa jaa ahlul bilaadi, am ñu maanaam ay nit yu jógee ci benn dëkk. Sama wolofal nag mooy loolu, da ngeen may comprendre. Kaa fata ñoom ñëpp, wa sakwa ilayhi, maanaam ñu ñëw jooytu ci moom. Ñëwal. Xasiyatuhum min xudrihi. Loolu na mënuma ko si. Ñëwal, ñëwal. Ngir ragal xudrihi, lan la tekki si wolof? Loolu mënuma ko si wolof.
Kartan, loolu kartan lay tekki, kartan, doole.
Kii, bul wax, bul wax. Maa ngi bind li muy def nii, heure maa ngi koy bind. Bu ko dagg, bàyyi mu continuer.
Ok.
Demal. Demal beneen côté bi. Ok. Bil muslimin. Qaala seyq hiina izin liman wafada alayhi min ahlil bay'ati uridu minkum Uridu minkum ala bay'atu ala diinillahi. Voilà. Mu ne daa bugg si ñoom pour ñu jaayante am moom ala diinillahi, si diine Yàlla ji, wa rasulihi, ay yenentam. Fii lan lañ cay jànge? Moom ñëwul woote kaay leen topp ma.
Non, yow firi rek, firi rek dem, firi rek dem, maanaam firi rek dem, incha Allah.
Lii laa bëgg a tekki.
Après nga leeral, après nga leeral. Tekki nga ko après.
Waaw, loolu xam nga, loolu laa la waxoon sànq pour ñu leeral fii. Moom dafa woote ñu ñëw jaayante moom si diine Yàlla ji ay yonent bi. Aywa, demal. Ay borom xel moo ñuy dégg. Wa ala mu waalaatu min waalaat yi, maanaam ñu bëgg Yàlla ay yonentam. Ñu bañ, xaw ma ndax nag noonu ngeen koy tekkee si wala fo, xaw ma. Ñu bañ ku bañ Yàlla ay yonentam. Ñu xeex ak kuy xeex Yàlla ay yonentam. Maanaam ñu jël ennemi, jàppee ko ennemi, képp ku jàppee ennemi Yàlla ay yonentam. Walaw annahu amirukum Usmaan, même seen njiit li Usmaan. Fa aatuuhu, ñooñu topp ko ci ala zalika, ci lu mu wax. Ñëwal. Maanaam ci gàttal pour ñu ñooy déglu, Ousmane ay ñoñam dañoo ñëw, Cheikh Mouhamadou Bun Abdul Wahab, Cheikh Mouhamadou Bun Abdul Wahab sàkku ci ñoom ñu jaayante ak moom ci lan? Ci diine Yàlla ji ay yenenti Rasulullah, ñépp topp ko ala zalika al iman, ci gom gi. Wa ajma'u, ñu dajaloo alal bay'ati, si jaayante ak moom. Fa malaa qalbu Usmaan, xol Usmaan bi fees. Ñëwal. Beneen côté bi, beneen côté bi. Fa malaa qalbu Usmaan min zalika, ci lii ñu def nii. Ru'ban, boobu na mën na ma koo tekk ci wolof, maanaam ci tiit boo xam ne daa am tiitaange bu rëy ci gaayal nuñ jaayante a Muhammad bun Abdul Wahhab ci lu mu woote, maanaam liñ ko ci wuy. Ru'ban wa zaada ma fiihi min al hiqd, bañ bu mu baño Muhammad bun Abdul Wahhab gën a yokk.
Waaw, mën ngaa continuer, sa temps jeex na, mais may naa la loolu, mën ngaa continuer ba mu jeex, incha Allah. Mën nga continuer.
Na benn bi jege si.
Waaw, Joxaat ko 2 minutes, joxaat ko 2 minutes.
Na bind bi jege si.
Joxaat ko 2 minutes.
Na bind bi jege si tuuti. Wa zayyana lahu, wala rafetal ko. As saytaanu, seytaan. Na jege si, na jege si.
An yaftuka bil muslimin, an yaftuka moo fa nekk wala an yaftuka moo fa ne? Parce que
Baal leen ma bi, est-ce que jëm jëlaat na may 2 minutes?
Way.
Yow la ñuy déglu, demal, demal.
Demal, demal si beneen côté bi, beneen, demal si beneen côté bi, demal si beneen côté bi. Ila aqsal buldaan fa arsala ila ibnu Suwid wa Ibrahima bun Suleyman raisu Sarmada xawma. Demal beneen côté, loolu amul solo. Al murtad maanaam lu mu bëgg a wax si ñooñu mu dem si beneen dëkk yoo xam ne ay murtad lañ, comme nu Xaadim waxee sànq, ñooy ahlu bida, yad'uhuma ilal majii indahu, mu wooleen pour ñu ñëw si ñoom moom, ma azama alayhi min al iqaa'i bil muslimin. Demal si beneen bi si suuf. Fa lamma taxaqaqa ahlul islam zalika taahada ala
Firil loolu, firil loolu, firil loolu.
Taahada, man ma ko wax si wolof, xaw ma, maanaam ju juboo noonu la wala, parce que man ma ko teg si wolof.
Parce que
Ala qatlihi, ngir ñu rey ko, ngir rey ko nafaru, maanaam pàccir, xaw ma nu ngeen koy waxee si wolof, nafaru maanaam ak xaaj si ñooñu, ñenn si ñoom, minhum, ñenn si ñoom, Muhammad bun Rasida, demal.
Non, Hamda, demal, waa demal.
Wa Ibrahima bun Zeyd. Fa lamman inqadat salaatu juma, bum paree julli juma, qataluuhu, ñu rey ko fil musalla bil masjid, fu mu doon julle si jàkka ji.
Léegi sa temps.
Ñëwal, ñëwal.
Non, taxawal, taxawal. Léegi sëñ Xaadim, bismillah.
Aywa, jërëjëf.
Bu ma mite, bu ma mite, maa ngi wax.
Jërëjëf.
Non, mite wu ma ne sa temps moo jeex.
Déglu, déglu, déglu la ma. Aji.
Maa ngi leen di siyaare bu baax.
Maanaam gis nga,
Ok. Xam nga
gis nga lii ma bind nii, lii ma bind nii lépp mooy jumte yi nga def si liir bi.
Waaw.
Maanaam yaa ngi gis.
Yow wax nga 7 minutes tey léegi.
May ma ma wax.
Waaw.
Yaa ngi gis.
May la 7 minutes, juróom-ñaari minutes yaa ngi wax.
Ah, daa bëgg a waxaat, dafa bëgg a waxaat.
May ma.
Ah, daa bëgg a waxaat. Non, déet, léegi da ngaa bëgg a waxaat, Abdoulaye, da nga bëgg a waxaat.
May ma pare, damay pare ni.
Non, ba xam da nga bëgg a waxaat ci li nga doon liir nii, ah.
Waaw, may ma rek une minute.
Aja, bismillah, ñaata minute nga soxla?
Alhamdulillah. Non, une minute rek baax na.
Ñaata? Un minute, waaw. Léegi joxaat ko un minute, joxaat ko un minute.
Jaru nga indi bindi, maanaam damay taaliq rek li ma bëgg a wax fii wala li ñuy déggee fii. Am na ñu ñëw jaayante Muhammad bun Abdul Wahab ci diine Yàlla ji ay yonent bi. Moom jiit li mer na, dem nag, ça veut dire nekkatul ak ñoom, moom jaayante wut. Rey am na ñu fàqee ñëw rey ko si jàkka bi. Mais Xaadim, ngir Yàlla ak ñi ñooy déglu fii yëpp, fii Muhammad bun Abdul Wahab lañ wax ne moo rey waaja wala ay ñoñam, maanaam ñi ko topp?
Waaw, ñi ko topp, ay ñoñam, ay ñoñam ñoo ko rey, ay ñoñam.
Ah, kon jeex na. Kon bul taxaw fii nee na Muhammad bun Abdul Wahab daa rey ay nit, loolu daa ruslu.
Mais waaw, mais ñu ko, waaw, dëgg la. Non, xaaral rek, daaji, xaaral tuuti ngir Yàlla. Comme damaa laaj, dëgg la, effectivement, maanaam ay ñooñu Muhammad ibn Abdul Wahab ñoo rey Ousmane ibn Xuwaytir. Léegi Abdullah, ñooñu Muhammad ibn Abdul Wahab, maanaam ñooñu nga xam ne ñoo doon topp Muhammad ibn Abdul Wahab, li ñu def noonu, jàpp nga ne jullit bu nanguwul jaayanteeg Muhammad ibn Abdul Wahab ci diine Yàlla bi wala ci tawhid bi mu jàpp ne loolu mooy diine, ma ne man parew man du ma jaayante, ànduma ak moom, ànd te du ma mës a ànd ak moom, kooku jàpp nga ne war nañ koo fekk ci biir jumaa rey ko, te ñu ko def nekk ñuy topp Muhammad ibn Abdul Wahab, loolu jaadu na? Dama lay laaj nga sincère.
Man naa tontu, ah.
Waaw, bismillah.
Ok.
Tontul, tontul.
Góor, yow yàkkamte nga de, ndànk rek. Man bokk maa ñëw. Ok, li ma lay wax rek ak ñi ñuy déglu yëpp, Muhammad bun Abdul Wahhab lan la woote? Kaay leen jaayante ci diine Yàlla ji ay yonent bi lu mu fi bàyyoo. Léegi am na ñu wuyu, am na ñu wuyuwul, ñu wuyuwul, ñu ñëw wuy si, ñoo ko rey. Maanaam
Ñu ñëw wuyu si.
Xam nga sama wolof.
Maanaam yow dafa mel ni déggoo de. Waaw, dafa mel ni déggoo de. Dama wala yow déggoo li may wax.
Déglu ma leeralaat dëgg la. Maanaam moom woote.
Waaw, dama ne ba xam lii jaadu na daal, ba xam lii jaadu na, maanaam bañ a ànd ak Muhammad ibn Abdul tamit, maanaam woote Muhammad ibn Abdul Wahab man.
Dama ne ñu bokk si Muhammad bun Abdul Wahhab yi ñoo ko rey ci jàkka, loolu nga bëgg a dégg.
Waaw, loolu laa la laaj.
Léegi question, lu tax ñu rey ko? Parce que moom dafa bañ a jaayante ci diine Yàlla ji ak yonent bi, ndax loolu la Muhammad Abdul Wahhab bi woote. Classe, loolu moo tax ñu rey.
Léegi loolu Maanaam loolu rey boobu kon dagan na.
Bi ñëw.
Maanaam rey boobu dagan na.
Dagan na kay, ndax daa bañ alquran ak sunna, di def ay bida, moo tax ñu rey ko.
Ah, rey boobu dagan na.
Ñu jiitu woon sax ñëw ne wuyu si, moom ne du wuyu si.
Waaw, déglu, daal di xaara rek, daal di xaara. Muy benn. Ñaareel ba mooy léegi rey bi ñu ko rey si biir jumaa ji tamit, loolu rafet na, maanaam fekk ko si biir néegu Yàlla sunu Borom muy julli, koo xam ne dan na dafa bañ a jaayante si diine, te si julli jumaa lañ ko rey. Maanaam jàpp naa ne nag ku bañ a jaayante si diine, kooku du julli wala déet? Maanaam koo xam dan na dafa bañ a jaayante si diine ba pare ñu fekk ko si biir jumaa, léegi fekk biñ ko fay si biir jumaa ji muy julli, kooku xam ne kon kooku mu ngi si diine, ndax Yonent bi dafa waxoon ne wala boog waaw, bu ngeen gisee nit di takkoo jàkk, seedal leen ko ngëm. Bu ngeen gisee nit di takkoo jàkk, seedal leen ko ngëm Yàlla. Waa léegi fekk biñ ko fekk si biir jumaa ji laa wax, rendi ko, comme nee nga dagan na, d'accord. Léegi rey boobu ñu ko rey si biir jumaa ji, lu rafet la? Maanaam si biir jumaa ji lañ ko waroon rey wala déet? Yow rafet lu nga loolu? Waaw, dañoo waroon bàyyi ba mu génn ñu xool wala. Waaw, bismillah, loolu laa ne, waaw.
Xam nga lan la nit ñi réere? Tawhiid.
Non, tontul si loolu li ma la laaj, parce que man dama bëgg a développer.
Foofu lay tontu. Moom lay tontu nii.
Waaw, si biir jumaa ji ñu ko rey.
Boo yàkkamtiwul rek Da nga dégg ma tontu li nga bëgg a dégg tan.
moom laa la laaj. Waaw, rey bi ñu ko rey si biir jumaa ji.
Ok. Lan la nit ñi réere mooy tawhiid. 13 at yonent Muhammad si tawhiid kese la woote, santul julli, santul woor, santul génne asaka. Loolu moo lay xamal ne tawhiid moo am solo si jullit. Kii woo nañ ko kaay si tawhiid, lu yeneen Yàlla yenent bi bàyyoo, mu lànk, ay ñoñam rey ko. Bul taxaw fii naan Muhammad bun Abdul Wahhab moo ko rey. Tey exemple, sama doom bu rey.
Non, laajuma la loolu de, parce que yaa ngi wax ne man nee naa la Muhammad ibn Abdul rey, maanaam rey gin ko rey si biir jumaa ji laa la wax.
Waaw, may ma.
Faa nga tontu tamit sama laaj ngir Yàlla, parce que boobu ba léegi maa ngi lay maa ngi lay jox dayoog yooyu.
Danaa ci tontu, danaa ci tontu.
Maanaam li ma la laaj ngir Yàlla, tontu.
Danaa la tontu ci lu leer.
Maanaam ay taalibe yi Muhammad ibn Abdul Wahab ñoo ko rey.
Ñoo ko rey. Loolu d'accord
Léegi ma ne la fekk biñ ko fekk si biir jumaa ji rey ko, maanaam fekk biñ ko fekk si biir jumaa ji rey ko, loolu jàpp nga ne si biir jumaa ji lañ ko war a rendee wala déet? Loolu laa la laaj fii musalla, ci bërëbu jullikaay.
Loolu jaadu Jaadu, parce que bu dee dem maa laaj sama idée bopp, rey biñ ko rey si jàkka bi jaaduwul, muy benn.
Ah, xaar, xaar, taxawal.
Mohamed, dagal.
Dañ
Teel foofu, teel. Non, xaar, xaar, waa noppil. Alhamdulilah, tontu nga foofu. Maanaam rey biñ ko rey si biir jumaa ji jaaduwul.
Waaw, déglu ma ba pare. Maanaam li ma la bëgg a jox exemple tey man.
Non, déglu. Léegi tëj leen micro.
Sama doom bu demee rey nit.
Tëj leen micro, tëj leen micro.
Amoo droit di ñëw ne Ablaye yaa rey nit parce que.
Maa ngi jégalu nag si tëj bi ma tëj sa micro. Waaw, déglul, déglul. Léegi tëj leen micro, aywa.
Ok, jox na la kat.
Jërëjëf. Léegi kon nee na maanaam rey bi moom lu mën a nekk la rey bi. Seen Xalilu Rahman, maa ngi sàkku ñu jël ko. Seen Xalilu Rahman, rey bi moom lu mën a nekk la, rey bi dagan na. Lu tax? Parce que dafa bañ a jaayante si diine Yàlla, dafa bañ a jaayante si tawxid. Tawxid bi mooy ban? Mooy tawxid bi, maanaam diine ji nga xam ne Muhammad ibn Abdul Wahab moo koy woote. Ndax Usmaan ibnu Muammir nekkul ne Yàlla la bañ akub yenentaam, déedéet. Muhammad ibn Abdul Wahab ci boppam la bañ li muy def, loolu la bañ moom. Diine ji Muhammad ibn Abdul Wahab indi, diine jooju la bañ. Tawxid bi Muhammad ibn Abdul Wahab gëm mooy ñetti tawxid yooyu noonu. Tawxid googu noonu la contour, tawxid googu la bañ.
Ñetti tawhid daa May ma xaadim.
Léegi ma ne xaaral. Ah.
May ma xaadim.
Waaw.
May ma.
Non.
May ma rek.
Non, xaaral, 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 kii, bàyyi ma daaneel.
Bul dugg ci loolu.
Maa ngi jégalu, bàyyi ma daaneel.
Après, waaw, mu ko léegi ñetti tawxiid yooyu noonu, loolu la contre. Léegi lii preuve ne jullit la mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne bu ngeen gisee nit di takkoo jàkk, seedal leen ko ngëm. Xaw ma nan la ko waxatee ci xadis ba, yaa ngi dégg. Léegi kii nii ab jullit la, ndax bu doon kii dafa contre diine maanaam.
Iza ra'aytum al-mar'a ya'tadu al-masjida fashhadu lahu.
Daaji, doo bàyyi xaari mu eggale ngir Yàlla.
Waaw, léegi kii nii su fekkoonte ne dafa bañ diine Yàlla, maanaam ki bañ diine Yàlla moom naka lay nekkee si biir juma bisu aljuma di julli? Kon kii maanaam li ñuy wax fen, maanaam tuumaal nit koo xam ne da nga koo contre, léegi bëgg nga koo rey rek, faaw nga sosal ko dara, tuumaal ko dara ne kii dafa contre diine, dafa contre yenent bi. Waaw, ndax Muhammad ibn Abdul Wahab yenent la? Ndax moom yenent la? Ba léegi ku ko contre wala ku contre daawaam, da ngay mel ni ku contre diine wala da ngay mel ni ku contre yenent. Léegi yow d'accord nga ne Muhammad ibn Abdul Wahab reyu ko, waaye ñi doon ànd ak Muhammad ibn Abdul Wahab, ñi doon topp Muhammad ibn Abdul Wahab ñoo ko rey. Waa léegi kii ñu rey nii ab jullit la. Lii wane na ab jullit la mooy lii moo ko feeñal, mooy dañ koo rey si biir jumaa, mu julli jumaa ba pare, mu julli jumaa ba pare. Léegi te loolu nag benn la woon ci li ma la indiloon, maanaam même si téere bii nii suñ Xalil Rahman mu ngi nii. Léegi ba tey nañ continuer. Lii benn la, xam nga nee nga Muhammad ibn Abdul Wahab reyu ko. Waa xaaral rek, waaw.
Xaar ba da nga ne dañ laa laaj nga ne nit ñi dañoo réere tawxiid. Kii Ousmane Ibnu Mahmar mii, ban tawxiid la réere bañ rey ko? Maanaam moom ban bokkaale Yàlla la def wala gan kii lañ ko jiiñ fii? Tontu ñu ci loolu.
May ma tontu ko.
Mais nag mais kii Xalil Rahman, maanaam yow sa liir gi nag, mais loolu dama la koy jéggal. Gis nga buxdihi, maanaam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10 fautes ba ngay liir sànq, bind naa 10 erreur yoo xam ne da nga koo def ci lecture bi. Mais loolu pour beneen yoon daal.
Man du ma ndongo saa bay taalibe.
Incha Allah.
Ok.
Waaw, léegi mën ngaa tontu ci li la Xalil Rahman laaj, mën ngaa tontu si loolu.
Man nga maa gàggante rek, incha Allah.
Waaw, tontu si loolu, incha Allah.
Li ma bëgg a wax ci Maanaam Ousmane daji ngir Yàlla ni nekk ay kilifa.
Léegi ñëwal ci laaju.
Tey mooy troisième fois may waxaa Xaadim mi te mosuñ xuloo. Lan laa bëgg a wax, maanaam kii rey nañ ko si biir jàkka, lan la doon def? Loolu Ibrahima Khalil posé na ko fi question. Xam nga lan la nit ñi réere? Laa ilaha illallah lan la tekki, lan la signifie?
Tontul ci Xalilu Rahman.
Fii di ñu jàngal lu laa ilaaha illallah di
Tontul ci Xalilu Rahman li mu la laaj.
Daaji, jàppale ma ngir Yàlla, daaji jàpp ci. Waaye nag Ousmane Ibnu Muhammad mii, fan lañ wax ne dafa réere laa ilaha illallah bañ rey ko? Ak kan moo wax ne dafa réere laa ilaha illallah? Bul jiñ nit ki dara te indiwoo preuve.
Ok,
al bayyinatu alal mudda'i.
Ma tontu wàll. Maanaam kii gis neen si téere bi ñun ñëpp, moom ak ñi mu jiitu ak ñi mu jiite ñoo ñëw jaayante ak Muhammad bun Abdul Wahhab ci lan? Diinullahi wa rasulihi, ci diine Yàlla ji ay yonent bi. Mu ngi ko bind foofu mu leer nañ. Ñum jiite ñëpp nangu, moom mu mer futt nanguwul. Gaay ñu nangul Muhammad bun Abdul Wahhab, fekk ko si jàkka bi rey ko. Jaaduwul ñu rey ko foofu. Léegi lu tax ñu rey ko nag? Parce que lan lañ doon xeex ñoom? Dem ci armeel di ñaan say soxla, jël sëriñ teg ko place Yàlla, wala yenente bi teg ko place Yàlla. Loolu xam nga même boo demee ci Quran, ay ayaat yu bari Yàlla day laaj yéeféer yi, waxuma jullit de, kuy jàpp kan mooy taw indi ndox, ñu ne Yàlla. Ay exemple yu bari, kan moo moom asamaan ak suuf, ñu ne Yàlla. Mais loolu taxul ñu gëm laa ilaha illallah bu yenente di woote. Tey Sénégal fii ñu nekk, da nga gis fii ku
Moom ci téere boo paree nga ñëw ci Sénégal. Ousmane mii ñu rey, est-ce que dafa doon ñaan keneen ku dul Yàlla? Dafa def bokkaale gu tax ñu war ko rey?
Bokkaale kat law moo tax ñu rey ko.
Waaw, loolu lu ciy preuve?
Wax nañ ko ci kaw ahlul bida.
Loolu lu ciy preuve?
Ci kaw
xam nga nit boo ko jiiñee dara da nga naan lii la def.
Maanaam preuve bi mu ngi si téere bi bu Xaadim yore noonu.
Waaw, wan ko lan la def, lan la def, ban preuve moo tax.
Xam nga xam naa da
li ñu war a reyee nit ci lislaam, xam nga ko.
Ibrahima.
Xam nga li ñu war a reyee nit ci lislaam, xam nga ko, est-ce que?
Wa man yusrik billahi, lu ci Yàlla teg?
Bëri na. Faqad harama alayhi aljanna, par exemple, ma ngi ci. Waaye waxul ñu rey ko.
Loolu jarul ñu cay sori.
Ah déedéet, Yàlla dafa wax ñu rey ko.
Ku fas si sa xol.
Ma ne wa man yushrik billahi faqad harama alayhi aljanna, est-ce que dañ mooy rey leen ko?
Dañuy génn débat bi, ñu dem si beneen débat wala?
Déedéet, yow kat yaay dugg ci ay ñaan ay
Yow fi nga jëm noonu ak fu ñu
nekk, est-ce que dafa ñaan ay bàmmeel? Xam nga nit da ngay dëggu. Lii bu doon ab sëriñ ko def, da ngeen naan yéen da ngeen dañ leen a dox dalil, amu leen ko, ngeen rey nit. Kii lan la def? Atteb lislaam dal ci kawam, da nga naan ñu Yàlla nee na ko def lii rey leen ko, ñu xam ne lii am na dalil. Bàyyil xool, nañ seet dëgg rek nag te Yàlla tax. Bu dee dafay juum, yéen a wax ko juum, da ngeen naan dafay juum. Ousmane mii ñu fekk ci jumaa muy
Man yàgg naa wax ne dafa juum, xam naa dangaa tardé si live bi.
Non.
Xam nga lan laa
bañ rey ko, rey lu mu def bañ rey ko lu mu def.
Ibrahima Khalil, may ma rek, may ma. Xam nga lan laa bëggoon nit ñi ñëpp xam. Chaque jour da ngeen di taxaw naan Muhammad bun Abdul Wahab daa rey nit. Serigne Khadim indi
Déedéet, yow dañ laa jox benn rek téere bi, yow liiro. Oh, Modou Ndiaye.
Nañ dégluwante moo gën.
Léegi nañ ko Pare ñu indil ko beneen
Indi na téere bi, taf na ko. Wone ne maanaam ñi topp Muhammad bun Abdul Wahab ñoo rey waaja au lieu de Muhammad bun Abdul Wahab. Jox naa leen exemple tey, sama doom bu demoon rey nit, Yàlla tere, kenn ci yéen amul droit taxaw ne Ablaye Ba rey nga nit. Boo ko waxee tooñ ko, tout simplement.
Ok Xaadim, tegalaat, indil ko beneen page, ñu xool ba xam loolu kan moo ko def.
Léegi lan laa bëgg a wax fii, Serigne Khadim moo ma posé une question boobu.
Waaw, xaaral ñu tegal la beneen bind.
Waaw, may ma Ibrahima Khalil, parce que danga ñëw fekke si débat bi. Serigne Khadim, yaa ma posé une question.
Yóbbal Xaadim grand
Abdul Wahab bi rey na nit, est-ce que loolu jaadu na? Nee naa la jaadu. Man tam ma jox la benn exemple. Cheikh Omarul Fouti, man mii di wax ak yow pël la. Bu mu demee jël wirde tijaan yooyu ñëw. Yoonam
Mu ngi jéem a génn débat bi.
Waaw, may ma rek, même question la, même question la.
Mais continue.
Même question la.
Waaw.
Parce que boo taxawee
Waaw, bàyyi
Abdoulaye, Abdoulaye.
Mu ngi génn débat bi.
Abdoulaye.
Léegi waaw.
Abdoulaye, Abdoulaye, dañ ne la Abdoulaye, déglu fii, dañ ne la li tax mu rey ko, li tax mu rey ko, li tax mu rey ko du nekk leen lu dul ñàkk a topp Abdul Wahab moo tax ñu rey ko. Loolu moo tax ñu rey ko. Waxal wax ji mu leer. Ñàkk koo topp moo tax ñu rey ko.
Bañ a déggal laa ilaha illallah moo tax ñu rey ko.
Léegi Abdoulaye, am na loo doon wax ci Cheikh Omar Fouti, am na loo doon wax ci moom. Aca bismillah, loo doon wax ci moom? Abdoulaye, am na loo doon wax ci Cheikh Omar Fouti, lan nga doon wax ci moom? Waaw, loolu nga doon wax ci Cheikh Omar Fouti, waaw.
Waaw, may ma, yaa ma posé question ne Muhammad bun Abdul Wahab reykat nit la.
Waaw.
Indi nga benn nit bu mu rey, topp ne ba gis ne moom reyul ko, bal ñu ko topp ñoo ko rey.
Dëgg la.
Ñu topp Muhammad bun Abdul Wahab ñoo ko rey, loolu d'accord nga ci?
Waaw, d'accord, mooy wahabisi.
Léegi ma jox la benn exemple. Cheikh Omar Fouti, man mi di wax ak yow pël la.
Waaw.
Bu mu demee aji Makka indiwaale wirdu Tijaan. Dem na Guinée, ñu dàq ko fa. Ay borom xam-xam ñoo ko fa dàqe. Ñëw na Sénégal fii, xeex na fi ba dugg Mali, bal l'empire pël bu nekkoon Mali te seen capital doon Hamdallaay, ñu sant bari, l'empire boobu moo leen tas te ay jullit leen woon. Kon taxaw fii naan sëriñ diw wala ustaas diw xeexoon na ay jullit, est-ce que kooku jullit la? Man mi manuma koo juger, yow mënoo koo juger.
Très bien, très bien. Léegi man lenn rek laa lay ñaan, mooy sànq ba ma waxee Muhammad ibn Abdul Wahab, nga ne ma indil ma benn téere boo xam ne taalibe moo ko bind, maanaam téere boo xam ne delluwaay la si ñi nga xam ne dañoo gëm Muhammad ibn Abdul Wahab, koo xam ne du sufiyanke. Indil ma téere boobu, parce que say ennemi li ñuy wax si yow bul ko gëm, man nangul la loola. Indil la téere boo dama laa jàngal introduction bi, ne la téere bii nii ki jege woon Muhammad ibn Abdul Wahab moo ko bind. Léegi man lenn rek laa lay ñaan, mooy lii nga wax nii, man nag duma la wax sax sufiyanke, même bu dul sufiyanke, même bu nekkee koo wax ne sax ennemi Cheikh Omar Foutiyou Tall la woon, d'accord naa si. Léegi indil ma loolu incha Allah, mais na nekk livre nga liiral ma ko, wax ne lii nga wax nii kat ci livre sangam sangam la nekk, donte kooku noonu ennemi Cheikh Omar Foutiyou Tall la, maanaam indil preuve, dalil. Loolu kese laa la ñaan incha Allah. Bismillah, maa ngi koy sàkku si yow.
Sa micro daa
Sànq da ngaa waxoon ennemi yi li ñuy wax bu ko kii, mais man d'accord, amul problème, même bu dee ennemi sax, indil livre rek.
Maanaam même bu dee ennemi sax, indil ma livre rek nga honnête nag, maanaam wax ne lii dëgg la. Lu tax dëgg la? Parce que bind nañ ko, diwa ko bind, diw moomu donte noonu Cheikh Omar la, amul problème, garaawul, mais indil li nga wax ni, indi si preuve bi rek, incha Allah. Comme loolu nga sàkk woon sànq, ñu ànd seeg yow 100%.
Ana waa ji, mbaa daa daw?
Non, bàyyi leen, bàyyi leen rek, bàyyi leen. Peut-être da koy seet, day seet loolu noonu, peut-être da koy xool. Xam nga Google tamit, information boo bëgg a am, boo fa demee, soo boo kiiwee rek mën nga am information bi, incha Allah.
Café de moom, parfois boo fa duggee rek yaa ngi ci yoonu wàcc.
Waaw, léegi peut-être da koy seet, ñu nen tey rek, incha Allah.
Lii daal du débat, débat bi jeex na bu yàgg. Moom téere bi la weddi woon ne ab Sufiyanke ko bind, tey confirmé na ko, confirmé léegi.
Allo.
Waaw, bismillah Abdullah.
Xaadim, li ma la wax nii. Bu dee preuve nga ma laaj, mën naa ko indi, mais si Google bi laa koy jël. Bu dee da nga koy nangu, ma indi ko. Bu dee doo ko nangu, jaruma koy indi. Mais mu Waa, déglu ma, man mii di wax ak yow, Guinéen la.
si Google bi, ah.
Histoire boobu, avant ma ñëw Sénégal laa ko dégg. Sénégal fii, koo fi laaj, muy suufiyanke muy keneen, histoire Cheikh Oumar Fouti du lu nëbb kenn, ndax bal Mali googu mu doon xeex, foofu la des.
Waaw, d'accord.
Ndax ay borom xel ñoo fi wax.
Léegi d'accord naa. Léegi Cheikh Omar Foutiyou dafa demoon benn dëkk, ay borom xam-xam dàq ko ci dëkk boobu. Après xaw ma li mu wax noonu day am problème. Léegi demal Google, mais na nekk livre rek. Même bu dee Google, na nekk livre boo xam ne dañ koo bind, maanaam mu bañ a nekk comme nga, waaw, mën na nekk livre rek, loolu laa soxla.
Histoire Cheikh Mouhamad, Cheikh Omar Foutiyou Tall, dinañ ko génn.
Waa léegi garaaw, demal Google, nangul naa la loolu, incha Allah. Léegi ah ba d'accord, demal loolu histoire nga génne loolu, mais taf ko rek nga lire, incha Allah. Cheikh Omar Fouti dafa demoon ci benn dëkk, après ay borom xam-xam dàkk ko ci dëkk bi. Borom xam-xam yooyu ñan la? Ya Google, incha Allah, maa lay teewlu. Yow indil li nga wax rek, foo ko jëlee nag baax na, même Google. Maanaam man lenn rek laay xaar fi mu toll nii. Cheikh Omar Fouti dafa demoon benn dëkk, ay borom xam-xam dàq ko ci dëkk bi. Ñooñu yan borom xam-xam la? Yee te Allahu akbar. Yow sànq nga doon bañ seen xarit kii de, sànq da doon bañ jëlee ci ennemi.
Waaw, déglu ma. Dëkk boobu mu demoon ñu dàq ko, loolu jarul Google, jarul nettali. Guinée gii.
Nga ne jarul Google.
Guinée gii ma dëkk.
Léegi demaatal Google, maanaam demaatal Google.
Waaw, damay déglu.
Non, waxuma la loolu de.
Waaw, damay déglu. Xam nga ñaar, maanaam ñaar question nga ma posé.
Waaw, mooy Cheikh Omar Fouti dafa demoon ci benn dëkk, borom xam-xam yi dàq ko ci dëkk boobu, loolu laa soxla.
Loolu laa la wax nag, Guinée la.
Wala téere wala livre gu mu mënti.
L'empire Fouta Diallo, foofu la demoon, ñu dàq ko ba tey nii. Maanaam ñi fa bàyyoon ay ndeset ñu fa sant Sall.
Waaw, génneel ma loolu Google laa wax, incha Allah.
Maanaam Waaw, damay déglu, may ma rek. Loolu du si Google la nekk.
Fu mu nekk, fan la
taarixa moo ko bind. Yor ma fi téere taarixa yi, ndax yooyu nekkul ci Google bi fii. Mosuma ko Mais histoire ba ma la wax, histoire Umaru Fuutiyu, boo ko tapee, guerre bu mu def Mali, Apollo yooyu sant bari seen capital nekkoon Hamdallah, loolu mu si Google bi.
Ok, loolu très bien.
Boo ko buggee mën na la ko indi.
Non, avant loolu, incha Allah, loolu dinañ ci ñëw, dinañ ñëw ci loolu. Maanaam yow li nga njëkkoon a wax ne Cheikh Omar Fouti dafa dem ci benn dëkk, ay borom xam-xam dàq ko, loolu nekkul ci benn téere, maanaam histoire la bu ñu nettali nii rek, mais amul benn téere bu ñuy dem fekk ko fa. Ah Abdullah.
Non, ana bi.
Maanaam dañ koo nettali nii rek, mais nekkul ci téere, nekkul ci livre quoi loolu.
Mosuma koo gis ci livre. Mais Tarixa Guinée li ñuy wax tarixa ay Mouhamad Samba Mombeya, ay Saadu Daleng, ay Alhaji Alqasimu Zaya, ñooñu jamono lañ fekkante foofu, ñu dàq ko ne lii duñ ko jël.
Mosoo koo gis.
Mu dem fu ñuy wax Dinguiraye. Boo demee foofu ba léegi dem fay fekke ñu sant Sall. Bal suñ côté sax am na ñu sant Sall.
Seen d'origine la loolu du lu.
Léegi seen Xalil, bismillah, seen Xalil, bismillah. Man dama soxla woon rek ay preuve comme Google wala Cheikh Omar Fouti wala loolu.
Waaw, léegi xam nga moom Ay bi nga ko bëggee indil ab téere, dana la ay nooni Muhammad ibn Abdul Wahab ñoo ko wax.
Léegi amul problème.
Mais moom amul problème, mën naa foree Google lu ko neex ñëw dóor ko suñ sëriñ bu tedd boobu. Loolu est-ce que ci maandu te lay dugg? Maanaam jël Google dara rek. Léegi boo fekkoon Google ñu ne Muhammad ibn Abdul Wahab, man gis naa téere boo xam ne ñu Muhammad ibn Abdul Wahab daa takk ak jigéen une semaine di sëy ak moom, sëyu zawaajul monta, ba pare mu naan loo ko sàngara. Léegi dañ koy jël indi wala comme que lu ñu fekk Google dañ koy indi. Tontu ma ci loolu.
Nga ne dañoo wax Muhammad bun Abdul Wahab daa takk soxna mu am moom une semaine, jox ko sàngara mu naan.
Contrat sëy bi nga xam ne chiites yi ñoo koy def, maanaam nga gis ni rek ne ko dama lay takk une semaine, boo bëggee kay ma génneel la ko léegi, ma ngi ci téere. Est-ce que dama ko war a gëm comme que lu ñu fekk Google dañ koy indi? Ñun dañ lay
Sa question bi fan lay dellu?
Dama ne déedéet, da nga ne yow loo Google nga ko fekk. Est-ce que loo fekk Google rek da nga koo war a jiiñ Cheikh?
Dama ne sa question bi fan lay dellu, maanaam lan la bëgg a défendre noonu ci gàttal?
Li ma bëgg a défendre mooy lu tax nga jël Google loo xam ne nii vérifié woo ko, bëgg koo dóor Cheikh Omar, te ñun buñ la indilee téere nga ne nii noonu noonu Muhammad.
Voilà, waa déglu ma tontu la foofu. Xam nga ne la dangaa tardé si débat bi. Débat bi lan moo ko ubbi? Ne Muhammad bun Abdul Wahhab raykat nit la. Kii indi téere boo xam ne suuf moo ko bind. Déglu ma rek, bu dee li may wax ni li may nettal du noonu, ñu ñooy déglu fii. Mu indi téere boo xam ne Damay déglu.
Bul fàtte nag ne dañ lay indilaat yeneen Dañ lay indilaat yeneen rey.
Damay déglu.
Bismillah.
Ma ne ko boobu téere suufi la. Tey maa yow mënuñ xeex ba pare ma bind livre ma jox ko say avocat ne dama lay défendre, c'est impossible. Après la indi téere bii boo xam ne taalibe Muhammadu Ibnul Wahhab, maanaam ñu bokk si ñoom ñoo ko bind. Foofu nga ñu fekke liir ne ko. Xam nga lu tax ma posé ko question, ma indil ko Cheikh Omar Fouti? Parce que ñu tey ñun ñii di wax fi yëpp xam ne suñ sëriñ yi def nañ fi jihaad bal Cheikh Omar Fouti moom.
Fekk Cheikh Omar daa ma sa fekk jàkk mu rey.
Damay déglu, damay déglu, parce que loolu du woon
Da ngay ñëw ci thème bi nag nga yem ci. Xam nga def jihaad ak fekk nit ci jàkk rey ko.
Yaa ñu bëgg a génne thème bi di, yaa ñu bëgg a génne thème bi.
Yow dañ laa won kuñ fekk ci jàkka rey ko, nga bëgg a indi ay Cheikh Omar dañ ko.
Loolu laa lay wax nag. Léegi nag Cheikh Omar Fouti dem na jël wird Tijaan, te moom bu may jógee fii dèjà ma xam na Alquran, xam ne lu ci diine ji. Mu dem yenu wird Tijaan ñëw di xeexa ay julliti moromam. Loolu mooy indi wax jooju fii, parce que kii daa taxaw ne Muhammad bun Abdul Wahhab da doon rey ay nit. Ma ne ko taxaw fii ne Serigne diw parce que xeex naa ay jullit, comme bokkatul si jullit yi wala def na lu ñaaw, waruñ koo déglu ci lu mu wax lu àndaa diine. Loolu waxu ko daan ko si sareet la. Wutal beneen.
Yow xam nga yow waxu goo fi dara lu garaaw. Ñaari jullit ñu xeex mën nañoo xeex, ndax saxaaba yi daan nañ xeex seen biir. Sayyidatuna Aïcha xeex na ak Sayyidina Ali, loolu du problème. Fekk nit ci biir jumaa rey ko lañ la wax. Fekk nit ci biir
foofu nga daanee
ma ne fekk
seen débat bi foofu nga ko.
Est-ce que Cheikh Omar dafa fekk nit ci biir jumaa mu rey la ko, ay taalibe rey ko? Da ngay tontu ci laaj
li nga ne jullite ak jullite xeex nañ, boobu nga rey dem xaadim bi, boobu nga ko rey wépp.
Waa déglu, dama ne ndax xeex bi mooy dama faroo ak man rek dama laa war a rey. Moom Muhammad Ibn Abdul Wahab kan moo ko jox garantie ne dañoo war a ànd ak moom, ku ànd ak moom reyal? Léegi sama sëriñ bu dikkoon ne ku ànd ak moom dañ lay rey, est-ce que dañ cee war a ànd ak moom?
Léegi ma delloo la question bi: jullit yooyu ñu xeexoon, lu tax ñu xeex? Dañoo ànd moo tax ñu xeex wala dañoo juyoo?
Dañoo juyoo.
Nga jël loo fa jëlee rek nga xam ne mooy réponse bi.
Dañoo ah kon Muhammad Ibn Abdul Wahab ku juyoo ak moom daa war a xeex ak yow. Da ngay tontu nag bu ñu la laajee.
Ñëwul woote, moom ñëwul woo leen si kaay leen topp Muhammad bun Abdul Wahab. Daa ñëw woo leen topp leen diine Yàlla ji ak sunna yonent bi. Loolu liir nañ ko.
Loolu ñëpp moom la ñuy woote, ñëpp moom la ñuy woote, sama sëriñ moom lay woote. Te yow gëmoo.
Exemple Cheikh Tidiane wootewul ci loolu de. Cheikh Tidiane lan mooy problème premier? Day wax ne nga topp ma.
Waaw déedéet, xaaral bu ñu paree nga dugg ci Cheikh Tidiane.
Waaw, damay déglu yow.
Bul changer thème bi. Dama ne man sama sëriñ fi mu ne damaa gëm ne ci Yàlla ak yonent bi lay woote. Te Est-ce que sama sëriñ dafa war a yónnee ma rey
Mais seen dalil mooy. la lay wax ne dem may bëgg ba pare bëgg samay njaboot nga soog maa topp.
Waaw.
Net boo defee lii Yow asay doom asa njaboot yi dañuy dugg aljanna gratuitement.
Loolu kan moo ko wax? Waaw.
Loolu moom fi ñu koy kii di.
Léegi xam nga loolu beneen
Te mu nekk si seen téere yi.
Léegi da ngay ragal, da ngay bàyyi bañ pare ci Cheikh Mahamad après nga dugg ci Cheikh Ahmed Tidiane. Dama maanaam da ngay leeral mbir mi leer. Est-ce que man sama sëriñ bi ma gëm ne man ci alxuraan ak sunna lay woote dafa war a yónnee ñu rey la yow te
Léegi boo amee question posé ma moo gën ngay lamb fale di lamb fale, loolu amul sens.
Léegi xaarim taalaatal kii bi taarixu naj ñu yóbbu ko ci boo xam ne ni moom sëñ bee joxe ndigal ñu rey ba xam moom léegi lu mu ciy wax.
Yow kay question boobu pare nga ci, ndax yaa fi ñëw ne yonent kii saxaaba yi ñoom ci seen bopp ju yoone, kon loolu amatul sens. Question boobu moom bay boo teg ko ne amatul sens.
Problème juyoo de, problème rey ko la def ko deful dara ci lislaam.
Loolu laa la wax ne yow yaa fi ne saxaaba yi rayante ne du yaa ko fi wax.
Xam nga rayan waaw, déglul.
Kon amatul sens.
Léegi
Te question boobu amatul sens.
Ablaye, da ngay def ndànk nag.
Ndànk laa def.
Yàlla moo wax ci alxuraan de wa man xatala muminan mutaamidan fa jazaauhu jahannamu. Atte boobu la ñuy xool ndax da nga koy atte wala yow da ngay dajje atte yàlla ngir défendre nit.
Man defaran du ma ko ba léegi de, doo fi génne sama gémmiñ naan liñ ko rayoon baax na de.
Mën ngaa liir lii wala ñu liiral la.
Xam nga nee naa la dangaa tardé si débat bi.
Non, ma ne mën ngaa liir lii wala ñu liiral la ko.
Liir ko yow, mais du nekk si débat jullit moo rey jullit nag, ndax boobu moom yaa ko tëj. Yaa fi indi ay exemple saaba yi yu doon
Wa fi haasi sanati aydan xutila Suleymaan ibnu Xuwaytir.
Non, xutila moom bu ko fi wax, bu dee waxi xutila ga doo wax moom Xaadim lan la indi woon ne Muhammad bun Abdul Wahab daa rey.
Waaw, da ngay déglu lu tax ñu rey ko. Da ngay déglu
ñu àndoon moom ñoo ko rey. Kon wut leen beneen débat bii moom.
Waaw, déglul bii, sëñ bi moo ne nañ ko rey moo tax ñu wax.
Xalil Xalil.
la. Sëñ bi moo ne ñu rey ko. Xam nga sëñ bi moom day toog
Boo buggee débat bi continuer da ngay wut beneen débat, ndax waxi rey bi fii loolu yaa see daane sa bopp.
Waa xaaral bu ñu paree nga wax ma ndax saxaaba yi dañ doon def lii, may ma tuuti.
Loolu duma ci wax, débat boobu pare naa ci.
Lii bu doon suñ sëriñ yee ko def loo dañ ci wax.
Sëriñ yi.
Waa bis moo doy waar.
Ku ne def na fi jihaadam. Kon kooku
Waa dégg léegi man boo ma indilee fu sama sëriñ
bàyyi leen ma wala ma wàcc, parce que débat bi yéen a ko tëj ba pare. Manoo ñëw naan
Da ngay déglu nag tamit nag.
Ngay bëgg a indi exemple ci saxaaba yi.
Daa bëgg a daw rek.
Ba pare toppaat débat boobu, loolu borom xel mënu koo nangu.
Non, waxuma ñaari jullit ñu taxaw jàmmaarloo, xam nga ko Souleymane.
Loolu wax nga ko fi ba pare.
Taxawut jàmmaarloo kenn.
Xam nga Dañuy yàgg a wooy fii naan Muhammad ibn Abdul Wahhab daa rey nit.
Waaw, déglul nag.
Alhamdulilah, dem nañ ba gis ne ñu ànd moom moo moom moo jël loxoom rey Muy benn Yow ñëw nga
Ablaye, li ngay def nii li ngay def nii ku bëgg dëgg du ko def de. Li ngay def nii ku bëgg dëgg du ko def. Li ngay def nii ku bëgg dëgg du ko def.
Dégg.
Da ngay def ndànk fi mu ne nii ci bëgg a wàcc dong moo tax ngay ñëw, da nga xam ne li ñuy liir arrangé wu nit, da ngay dëggu. Yow may nañ la pour nga indil ñu lu Cheikh Omar def.
Bi ma fi waxee Xaadim ba léegi kenn déggul fi coow, mais manoo tëj débat bi.
Non, débat bi tëju. Xam nga
Manoo tëj débat bi ba pare bëgg ko ubbiwaat pour la.
Non, ma ne ndax Ousmane dafa jàkkaarloo Mohamed Ibn Abdullah di xeex wala dañ koo fekk mu toog di julli? Moom xeexut ak kenn de. Xam nga fekk yow bàyyil ñaari ngay comparé. Dama ne ñaari jullit buñ doon xeex loolu mënees na ko comprendre, waaye fekk nit ci jàkka mu toog di julli, kooku moom xeexut ak kenn, nga rey ko ba pare nga bëgg koo comparé ak léeg mooy problème bi. Ñaareel bi bii nii sëñ bi moo joxee ndigal ñu rey waaji. Wa fi haasi sanat xutila Suleymaan ibnu Xuwaytir wa sababu zalika annahu qadima baldata Xoraymila. Gis nga dafa ñëw ci dëkk bu ñuy wax Xoraymila xufiyatan laqat wa hum id zaaka baladu xarbin fa kataba moo xaadil baldati Suleymaan ibnu Abdul Wahab magam xoola aqu cheikh ñoom moom moo ko bind magam. Xam nga magam àndut ak moom, kon magam est-ce que yéefar lay doon? Dëkk bi nit ñi dañoo wuute ci ay mbir. Lan la ko bindal? Kitaaban ila ahlil Uyayna, jox ko ab téere ne ko jox ko waa Uyayna, zakara fiihi subahan muribatan. Xoola xam nga yi ngeen wax ay lëntal, nee na daf dee def ay lëntal yu bëri, dégg nga, wa aqaawila muharrafatan wa ahaditha mudilatan fa amarahu an yaqraa fil mahafili wal buyuti. Mu ne ko dee ko jàng ci grand place yi ak ci néeg yi. Fa alxaa bi dalika fi xulubi baadi ahlil Uyayna.
Ma indil benn téere, benn lettre bi ñu leen tal. Lan ngay tuddee lettre? Keneen jullit bu rey moromam jullit, c'est impossible.
Su ma paree nga ñëw, may ma tuuti rek, après dañ lay jox temps.
Xam-xam nga rek, waxal sa xam-xam nga bàyyi caaxaan.
Waaw, man li may ay téere laay liir nii de, wala xam-xam nekkatul ci téere yi.
Waxatoo fi xam-xam ndax manoo nangu jullit dana jullit dana rey moromam jullit ba pare ñëw bëgg a imposer.
Léegi Abdullah, faaw nga respecté.
Abdullah, man mën naa laa rey nii daal te defoo dara nii, ma fekk la nga ci biir jàkka yeeg ma jël sa bakkan, parce que yow damaa nekk ci tarixa te gaw nekkoo ci tarixa. Waaw, déglul nag, buñ paree jox la temps. Li ngay def nii civilisé wul. Léegi
may nit na ma wàcc, parce que wax naa fi ak Xaadim bañ pare, kenn mitewul ma.
Waaw, léegi baal ma tëj sama micro, bàyyi laa Léegi baal ma tëj sama micro, bàyyi laa.
Li doon wax moo
May ma une minute, may la may une minute, may ma Xaadim, may ma.
Kenn du la may dara, kenn du la may une minute. Yow xam nga kenn du la may une minute. Léegi yow faaw nga déglu ba pare Sëñ Xalilu Rahman lii firi. Yaa ngi dégg? Bu paree nag ñu doog laa jox une minute nga wax. Mais yow kii mu ngi wax nga di ko dagg, loolu xam nga civilisé wul tamit.
Maanaam
comme da ngaa ñëw si live bi, faaw nga tëj sa micro.
Moo nekkee ñëw daane wax ji ba pare.
Faaw nga Mais faaw nga déglu ko moom mu wax ba pare ba daaneel, nga doog a kii. Faaw nga am respect tuuti, am orma.
Jàmmaa jàmm ma ne.
Waaw, moo gën ci yow, da ngay daw.
Waaw, xanaa nga daw daw, mais fii moom kenn du la wàcce.
Da ngeen a waxoon ne ñun ñoo koy sosal, mais ndek seeni téere lañu bind rey ay jullit, te musta rey ab yéefar, jullit rek la daan rey. Lii nag bay boo nga yóbbaale ko, comme que da nga naan jàmm ak jàmm.
Man du ma fi yóbbaale dara, ndax yaa wax ba daane sa bopp. Yaa ngi lii.
Daane ma sama bopp de.
Rey jullit nga indi preuve ci jullit fu mu reyee jullit.
Dama ne ñoom ñaar dañoo jàmmarloo. Léegi Souleymane Ousmane moomu fan la jàmmarloo Muhammad ibn Abdul
Wahab? Yow may ma ñu yendoo jàmm. Boo amee beneen débat mën nga ko indi, mais waxi rey moom doo ko fi wax, ma lay nangu.
Léegi xoola, baal ma eggale téere moom, bu la neexee wàccal, dañu ñun amaloo Ñun
Tout simplement.
Léegi
Boo amee beneen question mën nga koo xool.
Daaji may ma daaneel li ma doon liir nii. Maa ñun jullit ñi la ñuy leeralal, bu la neexee nga wàcc, ñun amuñ ci problème, mais na nga wàccaale, ñëpp xam ne ndekete da ngay défendre reykatu nit, bàyyi di aaya Yàlla bi.
Yéen kay yeneen fi défendre loo xam ne neen la. Chaque jour ngeen ne Abdul Wahab daa rey nit, ngeen génne téere bi fekkee moom moo ko rey.
Fa alxaa fi xulub
Alors nga d'accord ci loolu, nga ñëwaat naan jullit bi ak jullit bi rayante ne te d'accord nga ñoom ñaar yëpp jullit le.
May ma daaneel.
Kon amatoo débat ci loolu, loolu dëgg ko war a teg nale. Alhamdulillah.
Ñaaw na trop.
Ala kulli haal.
Léegi kon fa alxaa, ma yóbbu ma fële, ma xool fa alxaa la ci topp. Waaw, bi zalika fi xulubi ba'di ahli al-uyaynati shubahatin ghayyarat quluba man lam yatahaqqaqil iman. Gis nga ñi nga xam ne iman bi dëgërugut, commencé dugal ay subahaat. Wa man lam yaarif masadiral kalaam, ak ñi nga xam ne xamaguñ cosaanu wax dëgg, maanaam ni ñuy layalee ay wax. Fa amara cheikh bihi an yuxtala, cheikh bi ne nañ ko rey. Muhammad ibn Abdul Wahab moo ne nañ ko rey, yóbbaale loolu de. Fa amara, mu digle a cheikh sëriñ bi Muhammad ibn Abdul Wahab bihi ci waa jooju an yuxtala, ñu rey ko. Fa xutil, ñu rey waa ji. Subhaana rabbiyal azim. Da nga xam ne am nga bee da nga doon wax ne ay taalibe ma ko rey, fii sëñ bi nee na rey leen, ñu rey. Subhaanallah. Léegi joxe ndigal ñu rey, lii bu doon suñu sëriñ a ko def, ndax yéen da ngeen naan da ngeen di dóoraate, amu leen ay dalil, yéen da ngeen reyaate bu ngeen amee doole. Amoon na keneen ku bind Naasiru Sunna, yéegal ko. Ah déet, neel borom téere bi waxu dëgg, man kay damaa liir rek. Yéegalal Abu Ubayda, moom naan waxoo dëgg, waaye jàngut de moom.
Waaw, asalaamaaleykum.
Seen Xalil, macha Allah, macha Allah, yal na Yàlla sàmm la, yal na Yàlla aar la. Maanaam li nga wax nii moom leer na naññi, maanaam liir nga firi te moom ba mu fi yéegee ba léegi liir na fi, mais liir gi maanaam axtaax fët yim si def kenn xamul ni mu toll. Maanaam moom dafa mënul liir sax bay comprendre maanaam lii ñu ko tegal nii. Loolu nag lu maanaam kaawteef la, loolu kéemtaan la. Yal na Yàlla sàmm la, yal na Yàlla aar la. Léegi Muhammad ibn Abdul Wahab, thème bi mooy reykatu nit la. Aca léegi képp koo xam ne da nga ne du dëgg Muhammad ibn Abdul Wahab.
Nasiru Sunna dama jël ko. Kii Xalil Xaadim, xaaral ma jël Nasiru Sunna, Nasiru Sunna.
Waaw, jël ko.
Nasir, defal demande. Nasir, defal demande.
Nasir du yéeg de, boo ko xaalis ba xaalis mi du yéeg, kum naa du yéeg. Taxawal leen ko.
Moom koy Xaadim la war a ragal, man mu xamul dara mii. Maa ngi jàpp dans 2 minutes, maa ngi teg sama micro 2 minutes, ma ubbiwaat.
Mais sëñ Xalil, temps yi maanaam mbugal gi ngay mbugal waxaa gis ni nag moom daa metti. Démb ba nga yéegee si live ba de.
Yéen laa bëgg ngeen gis nga live yi lay am, live bu daaj bi. Nit ñi dañoo war a xam léegi lan lañ nekkee woon ci àdduna, parce que léegi jamonoy attaque lañ toll, ñoom seeni bal jeex na tax. Bu ngeen xoolee li ñuy répété la ñuy répété waat rek.
Ay dañ fee dem jël wird tijaan, jël salaatul fatiha, Sëñ Tuubaa nee na du dee. Xam nga loolu ñoom jeexal nañ, mënatuñoo dolli dara. Léegi nag ñoom ay raykati nit lañ, dañ koy wane.
Démb kat damaa gis ba nga yëgee ba nga
Abu Hurayra. Damaa bind, damaa liir, nga ne ma dama waxoo dëgg. Abu Hurayra, lu tax nga ne ma waxoo dëgg?
Tuubaa gi fi la bis penc ci amee, te nee na bu boobaa di am, murit yi dëggaloon yëpp dinañ bokkaale ci seen bi.
Bay ji xale ma xam, yaa ngi tooñ, yaa ngi tooñ. Kii day créé hadis, lu leer laa la wax, day créé hadis.
Ah, bu keree ñu génne ko sànni rek fii moom lu mu fi indi fekk ko fi. Sëñ mañ ñu na ngi nii. Maa ngi koy ziar suñu sëriñ. Ma jàpp 2 minutes sëñ Xaadim ma
Waaw.
Ñaari jàmbar yi, ñaari jàmbar, ñaari jàmbar yi.
Majnun borom miiras.
Si Xaadim.
Borom miiras, mais suñu dar si miiras bi war nañ koo continuer de.
Danañ ko continuer kay soob Yàlla. Sëñ Xaadim, maa ngi lay nuyu bu baax di la ziyaara, borom xam-xam bu bari bi ak sëñ Xaadim.
Yow kay si yow la ñuy jàngee.
Man ma am jàmbar laa moom.
Mohamed, ana Nasiruddin? Mohamed. Mohamed, ana Nasir?
Daaji, yow defa nga ne sëñ Xaadim dana nekk nii, Ibra Faati nekk nii, am Nasiruddin di yéeg, xanaa day xaru.
Waaw, day yéeg kay.
Xam Nasiruddin, xam Nasir sunna, waaye de bu yéegee dana nekk lu ma bett lool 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 lool.
Wallaay Naatu Sunna du yéeg, bu leen sonn, tànk Xaadim Alxuraan mi ngi fii du yéeg. Loolu moom bu leen sonn seen bopp sax, Naatu Sunna fu nii sama live la ñëw, bu Xaadim Alxuraan ñëwee ma ne ko Xaadim Alxuraan mu daw, du yéeg.
Dana ma bett lool, bu yéegee dana ma bett lool. Xam nga faw ngeen bàyyi xel leen, maanaam wahabit yii nii, ñi ci tane laay buñ gis Xaadimu Quraan, gis fa Ibra Faati, mbaa ñu gis fa Sëñ Xaadim wala benn Bachir, duñ ci yéeg, parce que xam nañ ne ñoom dañuy góorgóorlu te ñii ay woroomi xam-xam lañ. Boroom xam-xam nag mënut a wax kuy góorgóorlu, gàccaam da yomb feeñ su boobaa. Te it la ñuy représenté ca seeni gaay, ñu leen di tàccoo ko sarxolle, jàpp ne dañoo xam dara, xam nañ ne buñ yéegee ñu démasqué leen. Mooy lii daal bayloo avant muy génn seen panel yi jàmmaarloo Suufiyanke ci débat, gaa yi dañoo jàppoon ne borom xam-xam la, di ko tàccoo ko def yi, waaye bi mu génnee bañ summi ay awraam ci pénc bi, ci lañ maa si xam ne ndeke kii moom du daara moom. Surtout ba ko Xaadim jàppee mu naan ma mënuma kaa liir ndax dañ kaa maasuñu ko, waaye maa ngi góorgóorlu. Maam ci la ñëpp xam ne moom kii moom du dara. Maam téere buñ maas yi ñun nit ñi kañ lañ ko gëj a gis, kañ lañ ko gëj a gis téere buñ maas? Loolu ma def reetaan ni moom mosuma ko gis téere buñ maas. Maam kañ nga gëj a gis téere buñ maas? Yow nga ngay téere tiim téere yoo xam ne kenn maasu ko, di ko jàng te doo ci def benn faute. Ah, te loolu sax nag effectivement mooy xam-xam. Mais yow loo xam te li fii ak maas ñu ko ne mënuloo ko jàng, ça veut dire que yow naxwu zéro, sarfu zéro. Damaa jëlee nag ay balaaxaa ñoom seen moom yooyu moom waxaali wuñ ko moom. En tout cas li may sant Yàlla mooy man Sëñ Ibra Faati ak Sëñ Xaadim dañ maa fegal yu baree baree bari, moo tax man lu jëm ci mbirum daaj dama leen koy bàyyee te féetewoo ci mbirum jàngale. Su ma amee masala yi ma war a leeral daal naa ko leeral, waaye lu jëm ci mbirum daaj moom naa leen ko bàyyee te féetewoo mbirum jàngale.
Majnun borom xam-xam la.
Seydi yii yaay borom xam-xam.
Macha Allah, tey jàmbaar la lool ci miiras. Waaw, te maa ngi sàkku bu moom si moom ñi abonné gul ci moom Majnun mii ñu abonné ci moom, parce que bëgg nañ xam-xamu miiras ci semaine bi ñu am bis boo xam ne ñun ci sunu bopp dañuy doon ay taalibe di ko rootee si moom, mu di ñu ko jàngal. Loolu maa ngi koy sàkku si.
Waaw, Xaadim da xam-xamu miiras bi doon nga gis de, waaye day yeneen yi boo ko dégga bis boo bu Yàlla defee ban bu ko Yàlla nattoo bañ dugal ko ci di nga xam ndax baxrul ilmi la.
Li ma gën a yéem nag, nee na dafa doon way maanaam miiras, dafa doon def ay abiyaat. Loolu nag lu jafe la. Macha Allah.
Waaw déet, kii tàggoo wutoon sax moom seen mbokk mi jaamu bi Yàlla. Ah, yégal leen ko rek comme que moo fi des ñu bànneexoo ko.
Moom nag na wax waxi nit, ndax wax dëgg Yàlla ku la génne sa téere sëriñ li mën la ko mu ne diw mii dañ ko rey, wax dëgg Yàlla kooku moom.
Ma wax waxi nit ngir Yàlla, na wax waxi nit. Maa leen delloo kàddu gi. Sëñ Xaadim daa baax rek, waaye man moom am yambar la. Sëñ Xalil dañoo baax rek, waaye man am yambar la. Ab taalibe bu gàtt xam-xam la.
Ah, mais Majnun, yow loo xam si koo xam ne dane ànduma jaayanteew ma, ñu fekk ko si ab jumaa rey ko, loolu loo si xam? Loolu lislaam daa santaane loolu?
Wax dëgg Yàlla loolu.
Wala jaayante par la force la?
Wax dëgg Yàlla loolu du lislaam. Te boo xoolee ñàkk ko rey, li yoon doon atti mooy ñoom la ñu war a rey, ndax Yonent bi alayhi salaam daa waxoon ne ku génn mbooloo mi dañ ko war a rey. Te ñoom boobu dañoo génn mbooloo mi, te booba jullit ñi dañoo amoon amir, dañoo amoon ko xam moo nekk njiitu jullit ñi. Ñoom ñoo ñëw wuute ki nekk ci ki wuute ki jiite jullit ñëpp. Te loolu am na jeexit yu bare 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 yu mu jur. Bokk na ci sabab yi nga xamante ne nii ñoo néewal doole dawla islamiya bii nga xam te moo nekkoon turc, ñu ngi tuddi dawla osmaan yi. Moo tax wahabisme lu bon la, ni mu xaree julli ñi def leen ay pàcc. Loolu bokk na ci li gën a feebar la, li gën a feebar la julli ñi. Na su ma la waxoon ne wala tanaza'u fa tafshalu wa tadhhaba rihukum, bu leen xëccoo ba ngeen ba faiblesse di feeñ ci seen biir, seen kàttan dem. Bi nga xamante ni occidentaux yi gis nañ ne julli ñi li fee ñoo ngi dànkoo nekk benn bloc, amuñu benn kàttan buñ mën a jàmmarloo ak ñoom. Ci lañ commencé fexe naka la ñuy def ba tasaare julli ñi. Loolu mën a jur ci ñoom faiblesse boo xamante ni mooy tax ñu mën leen a attaqué, daanee seen dawla islam yi. Moo tax Muhammad bin Abdul Wahhab, bi seen woote boobu bi mu commencé, xool leen seen première attaque yi ci yenn zone lañ ko def. Zone yi nga xamante ne nii dawla osmaan yi ñoo ko yilifoon, mais yilif bi nekkutoon à 100% parce que ñi ngi ko doon xëccoo ak britannique yi ak yeneen asafala ñi nga xamante ni bokk ñoo ko yilifoon, muy ay pàcc-pàcc yi nga xamante ni ñoo nekkoon ci wetu Hijaz boobu dina Najd yëpp lañ fexe ba récupéré ko. État islamique boobu nga xam mooy nekk dawla osmaan yi, bi ñuy jàmmalu yéefar yi, ñoom ban taxawaay lañ ci am lu taxaw di leen seetaan? Te ay soldats dañ fa daan jógee, muy nekk ay renfort ñoom. Te gis nga xool, bokk na ci li gën a tax Musakkira Matar Hanfar boobu nit ñi mat ko man ko war ko bàyyi xel, càmbar ko bu baax a baax a baax a baax, mooy damaa jël li ci nekk ci ay mbir yu aju ci Muhammad bin Abdul Wahhab. Man yooyu moom daanaka des naa yitteel, mais nga xam ki ko bind wala ñi ko bind, lan moo nekkoon objectif bi tax ñu jàngi woon arab, lan moo nekkoon objectif bi tax ñu duggoon ci réew julli ñi. Te du kenn, ñooñu dañuy tuddee al mustashriquun, mooy ay occidental, ay nu ñu tuddee sax, ay tubaab lañ yoo xamante ni tubaab yi ñoo leen jëloon dugal leen ci réewu jullit ñi, am fa ay mission. Mission yi bokk na ci mooy dañuy jàng alxuraanu karim ba mokkal ko. Moo tax bind nañ ci ay téere yu bare bari bari. Boo xoolee docteur Lo bokk na ci ñi mi gën a ñoom bokk na ci ñi mi gën a mën a dellu buy xas suufiyanke ci taqris asxaas fi fikri suufi, surtout Niklos. Ñu bari lañ donte Niklos xaw naa tane ci benn côté ak suufiyanke yi, parce que ñi mu jaxasoon ñëpp xam nañu suufiyanke mu ñoo ci gën, parce que jaxasoo na ak ñoom wahabiste yi, jaxasoo suufiyanke yi, jaxasoo ñu bari, bind na it ci wet yooyu ñu yaatu, ñu bari lañ sax. Mustashriqoon ñu bari lañ. Ku bëgg lu leer ci ñoom, am na ay téere xaas yoo xamante ni borom xam nañ ko bind ci ñoom, falsifié histoire islam, bind ay téere ci islam. Waaye it nit ki noonu lañ suyee influence bu mag ci biir julli ñi. Gis nga waa jooju nga xamante ne nii mooy moom lañ moo demoon ca Muhammad bin Abdul Wahhab, njëkk mu fay dem, biñ koy njëkk envoyé Turquie ci boppam, fi nga xam ne fa la dawla osmaniya nekkoon, fa lañ ko njëkk envoyé. Mu ñëw tudd fa Ahmad, su ma jum yaakaar naa Ahmad la fa tuddoon, nekk fa ab diir. Ba muy doog a ñëw amoon na problème mu dégg langue turque bi ak mën ko prononcer normal, mais di jàmmaloo problème boobu ba mujj atteindre objectif am, moo ko leef alquran. Mais ñu ne ma si yàgg ñu renvoyé ko, yóbbu ko Hijaz. Ba bis Yàlla dogal na mu daje Muhammad bin Abdul Wahhab, gis fit wi nekk ci moom ak gàtt xam-xam gi.
Gis na it ko neex a influencer la, surtout boo ko yee ci boppam. Mu xam ne nag la mu doon wut mi ngi nii. Ci la jëlee loo def occasion. Te comme ñoom dañoo amoon ci gox goxaan yooyu ay camp, parce que amoon nañ fa ay barab yoo xamante ñoo ko yilif, ñu am fa ay camp militaire. Bokkoon na ci seen mbir yi ñu daan def mooy seen camp militaire yooyu, lépp loo xamante ni dawla islam yi daf koy tere ci ay mbon mbon, ci seen camp militaire yooyu lañ ko yóbbu. Moo xam ay sàngara ak yu mel noonu, jigéen ñu bon ak yu mel noonu. Jigéen ñooñu dañ leen di tas ci biir dëkk bi, ñuy jël ñi nga xamante ne ni amee nañ tuuti aw fit te ànduñu ak état islamique te neex nañoo influence, ñu leen di influencer, di leen jox ay jigéen, di leen di nàndal sàngara. Parce que sàngara lu bon la loo xamante ni bu commencé jëfandikoo day mel ni xel mi, maa ngi naan xel mi, fit wi dafay maas ba day jéggi dayo. Bunt bi ci lañ ubbi jaarle ci Mohammed bin Abdul Wahab, ba ni ñu xamee ne kii homme de confiance la, homme la boo xamante ni fit wi mu am, bu ñu amee ci moom confiance, buñ ko appuyé danañu xar état islamique def ko ñaar, te su boobaa danañu mën a jàmmaarloog état islamique bi te du am dimbal lu koy dimbali bàyyi ko ci bitti. Lii bokk na ci méthode yi nga xamante ni tubaab bi moom lañ utiliser pour daane état islamique bi nga xamante ni moo gën a yàgg, moo gën a gudd aw fan ci mboolem état islamique yi fi mos a jaar yépp, muy dawla osmani yi. Gars yi fu ñu mujjee, ñi dëppoo ak ñoom pas-pas ñëpp dañ leen doon takfiir, sufiyanke yépp lañ doon takfiir. Dawla boobu nag dawla bu amoon solo la, ndax ci jamono yi nga xam ne ci lañ ko taxawal, jamono yi ñu ko taxawal ak ñi ko taxawal, ñu nekkoon ay jullit yu gëm Yàlla, nekkoon ay sufiyanke. Waaye gis nga, bon, xam naa daal ñoom suñ Xalil ak ñoom suñ Xaadim bis dana ñëw ñu duggal leen ci dawla islami boobu ak bi nga xamante ni gars yi ñoo ngi war a daaneel état islamique boobu, ni ñu dimbali ko ci Mohammed bin Abdul Wahab. Loolu xam naa du ñàkk bis suñ Xalil, ñoom suñ Xaadim danañ ci ñëw defal ñu ci ab waxtaan bu am solo, incha Allah taala. Maa ngi déet, man maa ngi tënk, ngeen bëgg maa jox ka ci jox togg gi. Maa ngi tënk, Sëñ Mohamed ak mbokk yi ñu gën a yaatal ci buntu boobu, ndax buntu am solo la, ndax dama koy wax, bokk na ci liñ gën a feebar, liñ gën a néewale doole islam, Mohammed bin Abdul Wahab. Moo tax jullit ñëpp ñoo war a taxaw pour wone mbonug wooteem, wone caay-caay gi nekk ci ab wooteem. Parce que man nay wax ne wahabiste, li tax ñuy xataraayu di bañ tur wi wahabiste du lenn lu dul seen histoire. Dañu leen bés yàgg ñu jàngataat ko, xam ne ay la yéwén ngóor si buñ askanoo ci kawam mënuñoo am loxo bu set. Du fenn nag, du ci tubaab yi nga xam te ñoo leen samp, parce que tubaab yi ñoo leen samp, Angleterre ñu nekkoon seen ginnaaw ak yenn réewu Europe yi, Amérique jàppale leen, ñoo nekkoon seen ginnaaw. Te ñoom ñoo bind rapport encore, ñoo bind rapport, Angleterre ñoo bind rapport wane ne lii nii yëpp ñoo nekkoon ci ginnaaw. Tey jii nii Europe googu ak Amérique googu ñoo dem ba xam ne fikra bii ñu jëmbatoon ci biir musulman yi mujj na nekk danger pour ñoom. Léegi nag ñu commencé bëgg dindiwaat danger boobu, tax ñu naan al islaamu mutatarrif, dañ koy xeex. Mooy islam boo xam ne dafa ànd ak rey nit, islam boo xam ne dafa ànd ak violence ak yu mel noonu. Gis ngeen tey, yéen a ngi dégg imaamatu gi nga xam te moo am Maroc, mooy takwinul aimma, takwinu aimma lañ ko tuddee. Boo xoolee ña fay génne ñëpp, bokk na ci yi leen di gën di jàngal mooy naka la ñuy fexee ba changer discours bi ñuy xutbaa ci pénc mi, di ko xutbaa ci jàkka yi, di ko waxtaanee ci jotaay yi, te muy jëm ci mbirum tatarruf, maanaam ak jéggi dayo, ak jàpp ne ko wute na ko war a rey. Te tey ñi ciy génnee Bu dee waxuma nag ci ñun, waaye souvent ci ñoom naar yi ña cee génne bokk na ci ñi nga xamante buñ soxlaa ay imam ci yenn dëkki Europe yi, ci ñoom lañ ko jëlee. Am na sama benn xarit bu nekk Nantes ca France, ñeen ma ñoom seen jumaa ji nekk foofu, seen imam foofu la bàyyi ko, foofu la génnee. Nga xam ne fi mu ne nii xaalis bu bari la ñuy financé ngir bëgg islam bii nii nga xam te moo amoon Arabie Saoudite, seen mbir mii dakk. Commencé naa wàññeeku nag, ndax gis ngeen biñ commencé wàññi financement yi nga xamante moom lañ doon def ci ñoom, lu bari wàññeeku na. Mais dafa fekk tubaab yi dañ ci am ay intérêt yoo xamante intérêt yooyu ba tey li fi ñi ngi sàmm intérêt yooyu, dañuy continuer di ko financé, mais ak yeneen manière. Tey jii nii ñooy financé jihadiste yi nekk Mali gii nii, ñooy financé jihadiste yi nekk Nigéria gii nii, ak yeneen ak yeneen jihadiste yëpp tubaab yi nekk seen ginnaaw. Bu tubaab yi dañtal woon ci ñoom, duñ am benn arme bu sophistiqué buñ mën a jàmmarloo ak population réew ma. Dama jëlale ñu war koo jàmmarloo ak état ba. Fan lañ jëlee capacité financement boobu, doole financier jooju, fan lañ ko jëlee?